Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man wey naa laay yoo de dem nga.
Affaire yaa ngay wàcc de. Affaire yaa ngay wàcc de.
Kii kay daa poqatiku.
Doole la wala lan la?
Lii daa poqatiku de.
Wala fonde yi ma aba jaata jox daa mel ni moo tàmbalee def effet de. Ah.
Fonde fajar.
Fonde fajar. Non, mais nanko fonde fajar loolu dara gënu ko. Ay léeg la laaw.
Yàlla mu am lingom.
Bu am lingom fii mi toll ah.
Man de am na ku may jàkkaarlool, ku ma jàkkaarlool kër ca Caare, maa ngi leen di nuyu.
Mbaadu fonde la jaay. Bu araw bi xaw a dijj.
Fonde pël Fuuta la. Moom genre mboq la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Mboq ak vertu yi ci am. Te yàlla, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Foofu laa waroon njëkkee. Nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Parce que nag gars yi nag ñu ngi ci bus yi. Ñu ngi ci taxi yi.
Wallaay.
Sama mbokki mool yi sa géej. Ñu nekk ci bureau yi.
Wallaay.
Ñu nekk seen i kër. Am na ñoo xam ne yeewooguñ, ñu ngi seen suufu mbàjj heure bi.
Maa la ko wax.
Te tamit di déglu tës. Waaw, donc tës xam nga moom la askan wi taam.
Maa la wax lu mel nii.
Rajo askan wi.
Heure bi mooy heure bu baax bi.
Télé askan wi. Ah. Tës di émission askan wi. Kon nag nuyu nañu leen. Jaajëfal leen si li ngeen ñu taamu. Te di leen ndekkee fonde baax na.
Baax na ci de.
Wala cere. Mais parfois damay romb ñi nekk ci kii ci tànt yi noonu.
Waaw.
Xam nga loolu ñuy lekk comme ñànkatang bu am soos. Mais loolu dina dis si heure bii de.
Mais loolu.
Si gargot yi.
Lu ci Waaw, lu ci bëri nag suñu mbokk yu Guinée yi la.
heure yi. Ñoom ñoo koy kii xam nga.
Ah, man ca Caare nag laa dëkk, ca wetu marché ba. Am na ñu koy defar, mais loo teel a yeew.
Caaroy seetu marché ba.
Loo teel a yeew. Gargot maire bi yor gargot ba, gars yi wër nañ.
Ñànkatang baa ngi
même 6 heures du matin. Waaye nag gars yi nag li ñuy yàpp si seen pose yi di ko xëcc. Boo lekk lu Diis xam.
Dafa diis. Non, yéen gàcc ngaaraama dafa diis.
Gars yooyu man vraiment chapeau.
Non, am na métier yoo xam ne xam nga man ba ma nekkee élémentaire, man ñi may àndal. Boo seen ñi sa jàng bariwul. Man à part man def naa ki ci tegu troisième la yam xaw ma te jotul woon yegg. Ñun chaque vacance ak métier bi ñuy def. Daanaka ñun suñu groupe bi moom wax fa dëgg ne yàlla jàngu nekkuloon suñuy mbir. Bu vacance bi damay nekk maçon. Beneen vacance bi si tegu ma nekk carreleur. Parce que ñu si biir ay carreleur lañ. Beneen vacance bi tôlier sax def naa ko. Bu njëkk ba dañ doon rëbbi. Si laa lekk mbëtt. Mais ba may def tôlier si la lébu ndeysaan. Tamuy théâtre. Man daal dama yeewu fajar rek, Abdou Gueye ma koy nuyu, mi ngi dëkk ci wetu, mi ngi nekk foofu noonu Tëngéej. Ma yeewu 8 heures, dama daan man nag damay respecté xëy bi su may liggéey si vacance bi. Ma dem def te menuisier def naa ko ak Pape Seck. Ma dem xëy fajar ubbi atelier bi. Léegi comme te générateur bi dafa xaw a sori. Te comme temps dama ndawoon, man ñëpp xam nañ ma si sew. Man daal ma yeew ndekk di lébu mi ngi toog di ma séen de, man gisuma ko.
Waaw.
Beneen atelier bi ñu jàkkaarlool. Générateur bi fa la ne. Man daal ma ne zëcc générateur bi. Ah, ni mu diis ak ni ma toll. Yëkkati sama ngor may ma ma bàyyi générateur bi.
Nga yëkkati mu diis.
May commencé soox di ànd ak moom.
Di kayang kayang yi.
Eh waay, dama koo diri nag ba ci sunu atelier. Diggante bi tax koo sori effectivement.
Ndeysaan.
Mais lébu bu la jàppalee ni ma doon doxee. Lébu mooy ki def théâtre yi rek, moom Diop Fall ñoo ko daan def.
Wax nga dëgg.
Sama mbokk lébu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Su ma ko woon bu la jàppalee générateur bi na ma ko def.
Mais jom rek.
Mais jom.
Diis na rek waaye da nga ko diri.
Non, liggéey bu nekk laa daan def nag chaque vacance sax bi may.
Moonte nay dafa mel ni dañoo xaw a nduru tuuti histoire, parce que tamit man def naa maçon. Vacances def naa également peintre, def naa également carreleur. Mais man sama ndijaay la woon, Hamidou Camara, ma koy nuyu di ko ziar. Di nuyu sama ndijaay Ousmane Camara, sama tante Fat Camara. Mais également Yagoba, ñooñu ñoo ma Tette jàngal ma yenn métiers yi. Lu ci mel ni carrelage. Tey jii nii soo ma fekkoon ma def tenue, def carrelage, da nga naan da nga yéemu. Su ma la peinture, man sama suñu kër maa ko doon peinture, maa koy peinture ba tey.
Da ngay def peinture, da nga doon def peintre.
Ba tey.
Cey ndànk.
Te dem naa ba xaw ci ay tuuti nag.
Comment te buñ la jox nga peinture?
Maa la wax lu mel noonu.
Peinture rek lay def.
Non, peintre laa wax. Peinture.
Couche bi ngay njëkk def noonu.
Première couche.
Waaw, mooy laso bi.
Waaw.
Weex bi.
Waaw, boobu mooy miir yu bees yi, da ngay def laso.
Naan ko peinture rek lay def.
Non, di nuyu également sama mbokk yi nekk ca.
Ci peinture.
Man kay génn naa foofu bu yàgg.
Da nga fay génne.
Ah waaw,
parce que peinture dafa am yoon. Am na couche booy njëkk def bu weex bi, da ngay laso.
Waaw.
Mooy boobu noonu.
Waaw.
Boo paree. Non, il n'est pas sérieux quoi. Mais boobu boo ko tegee.
Waaw.
Après da nga si tegaat beneen couche.
Waaw, boobu mooy problème, da ngay jël laso.
Waaw.
Mooy miir bu bees bi. Boo lasoo ba pare, après bu nekkee da ngay def si latex.
Waaw, nga def si Après bu la neexee nga def.
Nga def premier bi. Waaw, bu nekkee da ngay def à huile également, da ngay.
Bi briller.
Waaw.
Waaw.
À huile boobu couteau bi nga koy doore.
Mooy couteau.
Non, kii bi bu dee à huile dafa am rouleau quoi. Rouleau à huile ak rouleau si latex.
Bu dee laso bi moom kii bi la.
Laso, waaw, da ngay brosse.
Mooy brosse bi.
Waaw, brosse la boobu moom. Brosse la.
Boobu moom.
Boobu moom, waaw, laso bi.
Képp kuy débutant war na ko man. Képp kuy
Mais également def naa dugg, nekk naa également ci der yi, deru xar, deru.
Mandinaar yi moom, ñun mandinaar yi lañ ko daan.
Waaw, baaji naar yi, waaw.
Mandinaar ma
baaji naar yi, waaw, bi nekk ca géej.
Sama wolofu bopp laa yor.
Di nuyu bu baax a baax ñëw fa daan àndal Ibrahima Sakho, jamono ji mi ngi ca diwaanu Mali. Di nuyu sama tante également Banjo Konaté ca ginnaaw raay nord ak waa koñ ba yëpp. Mais nag yooyu ay expérience loo xam ne.
Ndaw day am jaar-jaar.
Lay servir.
Ndaw day am jaar-jaar.
Parce que boo jaaree fenn fii, boo yeggee ci yenn station yi, après da ngay xam li nga enduré. Mais tey jii nouvelle génération bi dañoo teel a bëgg lu sotti.
Dañoo judd rek yor portable.
Waaw, dañoo teel a bëgg lu sotti.
Amuñu woon portable. Balaa ngay am portable di nga dem ba fii ku fi nekk seen sunu génération gi dañ dem ba am xëy. Doog am portable.
Est-ce que xam nga ne
université def naa laa njëkk a yore portable.
Est-ce que xam nga ne nekkoon naa ci camion yi?
Tamit def nga camion. C'est que nag nanga ko li nga def yow nanga ko léegi yow.
Non mais Non attends, c'est que xam nga yenn situation yi boo ko nekkee, nga nekk taaw si kër, ci yaay, ci papa, day am yenn yoo xam ne.
ci laa lay woowee.
Puis sama papa dafa teel a gaañu également.
Jom daf lay war.
1994 la gaañu.
Yàgg na, yàgg na, la nga xam ci moom bariwul.
J'étais jeune te man maa nekkoon taawam. Donc dafay am yoo xam ne circonstance de la vie la. Mais yooyu yëpp expérience la. Su ma la waxee ne fanaan naa ci àll ci camion, mu paan diggante Koumpentoum ak Koussanar. Chauffeur bi mujj pièce bi, il fallait que mu dem Dakar.
Nga toog ca, nga fanaan ci.
Ah waaw, 2 fan.
Ci àll bi.
2 fan.
Nanka kon yow.
Te booy kii nii da ngay tëj camion bi.
Maa ngi doo xam li tax nanga ko mel nu mu mel nii.
Dem naa tamit ba yoonu Kell avant ngay yegg Louga. Foofu tamit paan nañ fa ay presque 4 jours yoo xam ne, mais nag ci ngay gis yeneen i façon teranga. Non, da ngay.
Dëkk yi dafa xam nga man Khombole li tax ma bëgg ka.
Moo tax Kell mënu ma ko fàtte.
Khombole soriwul, man maa ngi dëkk suñu cosaan Khombole. Li tax ma bëgg mooy su ma daan dugg Khombole, c'est vrai que liñ fi daan dem, sama papa sax lu ci ëpp dem fi moo ñu fi daan yóbbu. Fu mu nekk nii, est-ce que maa ngi fi naka yóbbu sama bopp, ñu baal ma. Mais xetu dute bi. Man su ma xetu dute xeeñee rek, Khombole la may yóbbu, ndax niñ daan toogee suñu ëtt bu mag bi noonu. Khombole kër gu mag. Ci ëtt bi bi ñu yeewoo, xetu dute bi. Man moom daan moom saa bu ma xeeñee, même ma nekk Tëngéej wala Dakar, fu mu mën ci doon, xetu dute bu ma xeeñee Khombole la may yóbbu. Loolu daf lay marqué. Moo tax Khombole il faut ma dëkk fa. Il faut ma am kër Khombole. Kooku moom c'est un défi, il faut ma am kër Khombole.
Non, loolu dina sotti.
Mu wóor ne chaque week-end dinaa fa.
Te Khombole.
Wala chaque fin du mois.
Non, Khombole soriwul.
Mi ngi Thiès.
Khombole moom boo génnee Thiès rek.
Mi ngi Thiès.
Moom yaa nga.
Waa diaspora. Nee nañu ñoo leen di wéttali. Lalla Coulibaly ak sama yaay Elena, mama Elena Ndiaye.
Ndeysaan.
Ma koy nuyu zone B ballon. Waa diaspora ma leen di nuyu bu baax. Lalla Coulibaly sama mag ju baax la nag, ndeysaan, kooku yàlla laa koy bàyyil. Maga. Maga bu El Hadj Mouhamadou Mansour Diop nee na ko Maga ceeb bi cher na.
Am na ku naan la Am na ku ne jaay fonde amul pertement de.
Maga.
Xaw ma nag.
Madame la maire Seyna bu Kër Massar nee na ma fonde moo tax waa Zik FM yëpp am ay lex.
Chérif Thiam ca Kër Massar nee na jaay fonde amul pertement.
Sama xarit Chérif ndeysaan buy diri sa jéefe.
Waaw, man nag déggoon naa ñu koy way de, xaw ma nag pertement bi mooy la.
Amul pertement. Boo ci amul bénéfice.
Xoolal xoolal Aba naan boobu fonde Pël Fuuta la mooy ba may wax.
Aba moo tax moto trafic yëpp ah.
Zone la.
Non, yëpp dafa panne parce que antalatuñ ko. Macha Allah, sama gémmiñ ñu morom luñ ma jox ci fonde nga jël ko encaissé ko. Aba waaye li nga def am na benn communiqué boo tiim noonu. Joxe ko en attendant.
Alors lii ab kuréel la depuis altine booru 13 heures di benn waxtu ci digg bëccëg bi. Fatou Diagne Faye am 13 at ca dëkk Kër Massar, Parcelles Assainies unité 9, doom la ci Abdoulaye ak Khady Yadd. Moom nag dafa demoon jënd ji meew wala toog soow lay kaye, dafa demoon jënd ji soow boobu ba nag ba tey.
Soow la jënd ji woon.
Waaw, kenn tegu ko ay gët. Loolu Waaw, xale bu am 13 ans, Fatou Diagne Faye.
soow la jënd ji woon. 13 ans, 13 ans dootul xale.
Kër Massar unité 9.
Te ko jigéen.
Waaw.
Demoon jënd ji soow.
Soow.
Ba léegi ñibbisee waatul.
Altine, tey la ajuma. Ah saa yi.
Non, loolu dikkaat ci, ñëwaat ci.
Mani Fatou Diagne Faye 13 at la am, Kër Massar la dëkk, Parcelles Assainies unité 4. Fatou Diagne Faye moomee altine la demoon jënd ji soow, ba tey kenn gisu ko. Ah, ku ko gis dimbali ñu rek nga woote ci 77 928 12 12 nga laajte Ousseynou. Fatou Diagne Faye nag baayam mi ngi tudd Abdoulaye Faye, yaayam Khady Yadd. Loolee daal mooy liñ fi amagum ci.
Ku gis Fatou Diagne Faye, ah, noonu la tudd.
ci yéene. Waaw.
Waaw, dem jëndi soow. Et puis ñibbisee waatul ba léegi.
Yéeme na, 13 at.
Xanaa fi mu doon jëndee soow dafa war a sori.
Déet, loolu mën warta mën a sore noonu.
Waaw, même nu mu sori sori sax, 13 ans.
Kër Massar.
Xam nga souvent jaaykat yi ñu ngi ci ñi Boo jàddee kon nga gis jaaykatu soow.
koñ bi, waaw.
Am na nu muy demee ca si suuf la.
Mënta sore noonu. Te 13 at quand même.
13 ans.
Dëgër na, dëgër na.
Du xale, du xale. Xale yi li ñuy réer bari na parce que kii Ousmane Ly lay wuyoo, 9 at si la toll, da doon jàng daara, école coranique la ñu bind. Dafa réer démb la réer. Moom nag teint noir la, xaw a sew. Nee na benn bët bi tax koo jàkk. Donc ku ko gis na woote, na jokkoo Idi Dia, 77 805 54 49, 77 804 54 49 wala 77 966 62 27, 62 27, voilà.
Alors joyeux anniversaire à Adama Ndoye, dëkk ca diwaanu Malika. Moom nag jigéen bu sama jigéen la bu baax, dëkk ca diwaanu Malika. Tey mooy anniversaire am, ñu ngi lay souhaiter un très joyeux anniversaire, Adama Ndoye. Dundal, wéral, jàmm, sutura, Yàlla na ko Yàlla defal. Di également souhaiter joyeux anniversaire à Kodou Fall, moom it tey la anniversaire am.
Kodou Fall.
Waaw, dëkk ñaari tali. Moom it tey la anniversaire am, joyeux anniversaire Kodou Fall.
Tafatine. Tafatine sama xarit la nag. Waa Tafa. Waa mais mbër. Mbër yaa ngi en direct ci tës de. Non mais mbër ndekete ñoo bokk fi ñu dëkk.
Takk ci rib.
Non, loolu dafa leer yow nag.
Sa mbokkum Khombole la.
Billaay walaay taalaay.
Ah mais Khombole soriwul de, Tafa.
Khombole Refane.
Oui.
Cosaan Youssou Ndour bi ñuy waxee Foufoune ñoo bokk ay tool.
Ah, li moo tax nga baax, mbër.
Xam nga noonu la demee.
Mais li moo tax nga baax.
Waaye yow tam kenn gënu la.
Xarit El Hadj Ahmed Aïdara xaritam la.
Takk ci rib.
Dafa amoon combat, man ma faral Tapha Tine, moom mu faral keneen ka. Mais Ahmed bu taxawee naa ma an sa mbër. Ah, nii rek lañ koy def nii, taalal ko loxo rek dootul gis.
Baax baax.
Non, ku baax la, mi ngi lay nuyu keroog.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal en tout cas, xam nga liñ ko fal.
Ndeysaan.
Yéen bi oyof daal, wax dëgg Yàlla, parce que moom ku baax la, suñu biir la bokk.
Amiin.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Maay fàttaliku suñu match ba Géejuwaay.
Ndeysaan.
Ci attaque bi moo Wally Seck ak Abba. Xam nga yooyu am solo la quoi, wax dëgg Yàlla.
Non, ndeysaan, lii mooy Sénégal.
Dafa mot ci fàttaliku daal.
Non, lii mooy Sénégal.
Yow tam ngay ku baax, ay ñoom Birahim, des fois damay jaar foofu seen TV nuyu leen, mais xam nga.
Birahim Touré.
Waaw, ay gars yu baax lañu quoi, di nuyu aussi Bougane.
Bougane Gueye Dany. Borom gëm sa bopp.
Waaw, lay ndeysaan, jàmbaar la.
Di ndokkeel suñu gaynde yi. Noo dundee final bi?
Waaw, mu ngi ma fekk Réfane nag, dëkk ba.
Ndeysaan.
Falaa ko seetaan, wax dëgg Yàlla, mais macha Allah quoi.
Biñ qualifié, noo def? Biñ jëlee coupe, noo def?
Non, non, avant boobu. Tafa.
Waaw, yuuxu comme ñëpp.
Non de, Tafa. Tafa, yaa nga woon Réfane. Bi ma ne yaa nga woon Réfane.
Waaw, maa ngi woon Réfane nag.
Dernière penalty bi ko Sadio tegee, noo def?
Waaw, am concentration bu metti rek.
Amoo loo samp, sampoo dara.
Non, samp naa, jàng naa aaya bu ne ah. Comme ñëpp. Naa maam Limaamu, sëñ Fallu, Baye Niass.
Boole égyptiens yi naan ñoom ñoo doon kii far Firawna.
Billaay walaay, moom kay doy na waar quoi, moom kay Yàlla baax na rek.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Macha Allah. Moom mu nekk ndam lu neex ah, di leen félicité ñoom ñëpp. Ak Matar Ba nga xam ne aussi suñu biir la bokk moom tam. Xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nit ku baax.
Le ministre.
Waaw, monsieur le ministre Matar Ba.
Ubbil ñëpp ay buntam quoi, franchement.
Jaajëf waay, jaajëf waay Tafa.
Ah, xëy na xol yi, comme na ma ko waxoon ci benn interview rek. Signature Modou Lo bi ak Ama Baldé barki dem fële ca ci côté Tëngéej bi noonu. May nuyu sa mbokku Tëngéej waaye yëpp, di la nuyu aussi yow.
Waaw, jaajëf waay. Sama mbokk Dafa bëri.
Mais li ñu boole dafa bëri.
Ñoo bokk Bawol, bokk Tëngéej.
Loolu dafa leer.
Mais
Waaw, may wax ne Sénégal daal lii la soxla quoi, jàmm xam nga.
Jàmm si la lépp xaj.
Jàmm quoi.
Mais Tafa temps yi mi ngi ci forme.
Waaw, ci lu mu ne.
Waaw, jóge nañ ci combat di entraîner rek.
Koy Amul ñu lay négocier fu mu nekk nii?
Amul beneen.
Waaw, bari na nag, bari na wax dëgg Yàlla.
Am na ñuy démarché.
Waaw, lamb moom boo daanee da ngay dem. Bu Yàlla defee nga ñàkk it, da ngay toog xaar beneen adversaire quoi, boo méngool.
Ndeysaan.
Mais actuellement contact yi ñu ngi daw quoi, ñuy toog di xaar.
Kon daal Mën nañ xaar si lu yàggatul dara benn affiche bu mag.
Waaw.
Bu mag.
Wax dëgg Yàlla, waaw, ñu ngi ci moom franchement.
Takk ci rib.
Ah, nee na tax ci rib.
Waaw.
Jaajëf waay Tafa, kontaan nañu.
Aja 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 Bambey, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf. Ayca, Tapha Tine ngeen doon am noonu en direct ci Zik FM, seen émission Teuss. Borom tax ci rib, non kam combat am na fii lañ koy tëggee. Bogaan borom non, du ma wax gëm sa bopp parce que du affaire de boobaa PDG laay wax. Combat bi dañ ko bëgg bu Tapha Tine fii.
Bu d'accord.
Bu d'accord. PDG bu kër gi des médias. Combat bi dañ ko bëgg fii. La télé des grands événements.
Waaw.
La rajo des grands événements.
Gis nga face à face ba. Ama Modou Lo.
Gis nga liñ ci def.
Direct ba.
Non, liggéey bi ñu ci def amul. Non, gis nga tamit arrivé Lions yi. Gis nga arrivé Lions yi, waa gis nga yaa ngi woon ci terrain
Cam la ilaha illallah, ak drone bi.
Ñu tiim dëkk bi.
Drone bi.
Amul lu ñu wane.
Wee.
Ñàkk suma.
Non.
Bien boo ngeen préparé, boo gisee ñuy waxtaan nii, tës yi dafa metti.
Wallahi.
Dañu am ñaari tës yu nga xam ne dafa metti metti boo xam ne.
Wallahi.
Donc il faut ñu jéem leen a féexal tuuti.
Ñu xaw a
Laata ñuy dugg ci li nga xam ne mooy tës bi, parce que benn bi, il faut ñu dem sa Mbuur. Kër googu, néeg boobu nga xam ne ñetti xale ñoo fa nekkoon, ñaar ñu jigéen, kenn ku góor. Ñu ñàkk seen bakkan. Alioune Badara Sonko ci kanam tuuti nañ jokkoo ak moom. Parce que dafa metti.
Metti na trop.
Seen yaay demoon liggéey ji daani dooleem. Ay interrogation yu bari mi ngi am.
Wallahi, ki ci gën a Oh.
Pourquoi mu bàyyi leen 10 ans, 4 ans, 2 ans?
Allahu
Pourquoi ñu bàyyi leen si néeg bi, ñoom moom kese si néeg bi? Est-ce que amoon na ku ko téyel ay doomam? Sonde la ko taal am déet? Ana seen pap? Ay questions yu bari yu nga xam ne nii Alioune Badara Sonko ci kanam dina si andi ay tontu, parce que mu ngi may fàttali la xewoon Parcelle, defe naa mooy xale jigéen yooyu.
Waaw.
Waaw, ak seen, est-ce que seen du seen yaay?
Ndeysaan.
Mu daal ñu faatu noonu.
Dëgg Parcelle.
Parcelle la woon te puis am na si.
Mais également li amoon Medina ak Taalibe yi.
Medina, taalibe yi. Taalibe yi ñu ngi koy fàttali. Dafa xaw a bari incendie yi nga xam ne dafay faral di am Medina googu. Bamba Fall tey lañ koy installé de, loolu après dañ siy ñëwaat.
Man de dégg naa Am courant nañ ko def ci stade ba.
Dañ koy installé. Fabrice ne ñu def ko ci stade.
Fabrice.
Léegi li ñuy njëkk a waxtaanee nanko.
Oui.
Xaw ma góor ñi dañoo doy waar, xaw ma jigéen ñi dañoo doy waar. C'est que ñun góor ñi dañoo sikk nag.
Waaw.
Yenn saay.
Bari na ci de.
Yenn saay.
Ñun ñii.
Dañuy xaw a sikk de, mais xaw ma nag bii ku tooñ. Parce que keroog maa ngi jàllale koo xam ne ni ku góor la, ku dëbb dëbbal ba joxe waru garam.
Waaw.
2 jours après ndaw si ne ko may ma sama baat.
Waaw, naan ko ay 150
Non, 150 nga ma jox, te moom nee na joxe na 560 000 warugar.
Waaye ma ne joxe na daal.
2 jours encaissé ba pare.
Waaw.
Ah, ne du sëgg bëre.
Ah.
Ku encaissé war a mën a sëgg bëre, xam nga ne Tafa mii fu mu encaissé cachet.
Waaw.
Sëgg bëre.
Kon ndaw si daa waroon a sëgg bëri.
Waroon naa sëgg bëre, mais nee na ko may ma sama baat.
Waa ji naka du ci dal, parce que joxuma la woon 150 000 yi nga wax, 560 laa jox dépense ma daan joxe. Xam nga ñun góor ñi dañoo jonge bi ñuy doxaan ñooy joxe dépense. Classe nang ko gi.
Di rëdd.
Mais bii nag, weeru février la ñu nekk, weeru mbëggante. Ndax Saint-Valentin le 14 la.
Le 14.
Après nanga ko dina ma wax nu muy duddee Saint-Valentin bi wala chimère. Waaye Saint-Valentin bi, kii couple bi sa tribunal lañ ko nar a féete.
Cay.
Ndax soxna si nee na borom këram daf ko njublang lu toll ci 100 millions.
Borom këram.
Waxuma la 1 million de.
100. 100 million.
Waxuma la 50 millions, 100 millions. La wax ne borom këram da ko njublang. Te yéenekaay yu bari ñëw nañ si. Il faut ma nettali la. Parce que waa ji, soxna si nee na biti réew la ne, def na fa 20 at di faatu faatu. Lu nekk mu dajale.
Daj ko wallaay.
20 at di liggéey lu am ndeysaan mu dajale rek ngir bëgg a tekki.
Sori sa réew.
Xam nga souvent bu ñu nekkee foofu duñu tal affaire yi jëkkëraax yooyu.
Waaw.
Dañuy dóor waar rek. Ndax gëm seen bopp. 2018 mu xamanteex waa ji. Waa ji di ko courtiser. Ndax nee na daf koo bëgg. Ndaw si nekk man xajuma si caaxaan. Ndax fi ma nekk nii, teel a xëy guddee wàcc laa xam, takk sama ndigg. Góor ay yooyu yëpp bu doon caaxaan rek am na fii ma nekk ci Italie. Waaye nag si yox soxaluma. Bu fekkee danga maa bëgg, ay ca nañ def farata ñu sëy. Ndax loolu moo ma tax a jóg. Nee na fekk moom instant boobu soxna si gumba na, tëx na, luu na. Ndax gis na waaji li mu ko doon wan. Mu ne mbëggeel gi amul.
Ndeysaan.
Nee na mu sëyax waa ji. Bi ñu sëyee mu def kéem kàttanam moom soxna si ba jël waa ji fii si Sénégal yóbbu ko Italie.
Bii paa ku jigéen ki moo yóbbu ku góor.
Nee na moom moo ko jël yóbbu. Te nag lu ko jiitu. Nee na bu mu demee ba d'accord pour sëy bi waa ji, ndaw si moo yëkkati suma juumul 3 millions jox ko waa ji.
Ci suuf.
Ne ko yónneel warugar.
Cay. Ndaw see takk boppam.
Ndaw see takk boppam. Génne 3 millions jox ko waa ji ne ko yónneel warugar. Waa ji yónnee warugar. Ñu takk sëy bi. Mu lijjanti waa ji, waa ji fekk se ko.
Muy ñaar.
Muy ñaar ba tey waa ji ndaw see def ay teraanga si jëkkër ji. Si lu may expliqué. Nee na biñ demee ba mu yegsee foofu la waa ji commencé andi ay tànki bukki.
Cay ba doola.
Nee na salaamaaleykum rek mu commencé di ko insister, non il faut ñu am kër fii nga xam ne moom mooy Dakar. Mu fexe ba lijjanti koppar bu takku jox ko. Bi mu lijjantee koppar bu takku jox waa ji, waa ji ñëw jënd kër fii si diwaanu Ndakaaru 74 000 euros. 48 millions.
Xam nga ne loolu kër la de.
Waaw, nee na ñu jënd kër fii. Biñ jëndee kër fii ba pare, waa ji demaat ba tey ci affaire yi ci suuf. Mu nekk il faut ñu ubbi benn business. Non quoi, 74 000, 74 millions mooy business bi. Non, 74 millions mooy pour kër gi. Fii ci Dakar. Léegi mu nekk il faut ñu ubbi lu dëgër, ñu taxawal ko fii. Ñu ñaan ñu bokk ba tey jabar ji rek mooy def ndax bëgg na waa ji.
Ba tey sax c'est raisonnable.
64 000 euros jox ko pour benn business bi ñu taxawal fii. Nee na sans compter yeneen dépenses yi nga xam ne moo ngi ko doon defal waa ji ak ay mbokkam. Lu mu am mu jox ko.
Sañse yeeg.
Ndaw si. Nee na waa ji bu mu demee ba xam ne koppar boobu yëpp génn na, mu tàmbali andi tànki bukki. Daanaka da koo abandonné. Te bu mu koy abandonné, ndaw si dafa wannu lor. Dafa ëmb. Ndaw si dafa ëmb. Nee na gisatul waa ji ba ni mu amee doom. Nee na pour ñu ngénte doom ji moom pour sagam. Moo yëkkati xaalis yónnee moom famee moom pour ñu ngénte gune gi. Moom ndaw si yónnee xaalis si fameem ne waa ji moo leen ko jox pour ñu ngénte ndaw si. Pour ñu ngénte doomam pour sagam.
Dégg naa la.
Nee na ñu ngénte. Mu xam ne waa ji li mu nar du lu jub. Coow am. Ndaw si nekk nag du wëy.
Man
Ndax yi nga def nii njublang la.
C'est un signal fort.
Escroquerie la. Nax nga ma ba ma dugg ci yow nga rocc sama xaalis ba mu set. Lu ma liggéey fii ci Italie lépp ma def ko ci yow mais dara. Nee na mu ne na fi yem. Dem tribunal mu dugal plainte ndaw si.
Ndaw si.
Bi mu dugalee plainte ñu xam ne plainte bi fa mu jëm moo di waa ji dañu koy jël téye. Mu dem ci sëriñam.
Waa ji.
Waaw, xam naa sëriñ ba leen maye woon. Ne mu ñëwee sëriñam. Sëriñ bi def ay démarches waxtaan ndax yooyu.
Médiation.
Médiation. Nee na sax yëkkati na 10 millions jox ndaw si. Pour rek coow li fay.
Pour coow li fay.
Nee na ndaw si sax moom pare woon na ndeysaan jaajëf waaye sama doom baay no kenn gënu ko ci rajo bi. Sama doom baay.
Kii de man rek la contre nag.
Yow c'est que ñu la contre ci kër gi moom.
Ah man kay loolu moo ma jaaxal nag.
Man di doom baay yëg nga ne woon def na def peintre. Da doon laso. Def na peintre de. Nan ko def na.
Am mais peinture am na laso.
Waaw.
Sànq ba tey réaction yi. Ñu ngi naan xam nga tamit.
jërëjëf Def na peintre.
Vous avez des.
Non tamit ne mais tamit nag Sénégalais moom mooy xalaat lu rëy lu rëy rek mais peintre kenn peintre couche bu njëkk bi loolu la.
Waaw mais pourquoi autant de réactions par rapport ak ñu naan mën naa ñëwaat ci loolu. Affaire yi noonu quoi.
Non booy def peintre moom. Man loolu xam naa ko sax.
Waaw.
Couche boo gratter ba pare.
loolu mur bu bees Waaw mur bu bees.
Boo gratter ba bu fekkee mur bees la kenn du ko gratter. Waaw da ngay laso.
Non bu dee mur bu bees da nga koy gratter day am grain de sel day am waaw day am grain de.
Nga laso.
Waaw day am grain quoi suuf.
Après nañ ñëwaat ci laso bi. Léegi maa ngi woon ci waa ji. Parce que ñi may déglu bëgguñu affaire bi.
Fil bi waaw.
Voilà. Parce que lii ci test bi la après dañ ci.
Yaa ngi woon ci médiation bi.
Ba mu génn 10 millions joxe. Nee na ndaw si tàmbalee ak garaawul comme te tamit doom juddu na si.
Waaw
Xam nga jigéen dañoo bëri yërmande. Mais ba tey nag jigéen bi mooy nettali.
Waaw Waaw.
Parce que ku góor ki waxagul. Nee na li ko metti ba tax mu jëlaat plainte bi dugalaat ci table ji. Muy waaj da doon wër ne ndaw si li tax ñu bàyyinte ma affaire yi waaso affaire yi xeet.
Waaw.
Sama deret du jaxasoo deretu diw wala deretu ñii ndaw si ne loolu moo ko metti.
Waa ji moo doon wax loolu.
Waaw nee na ndaw si moo wax nee na waa ji loolu la doon wër di wax ba affaire ji wax ji yegg ci noppam. Nee na mu dugalaat plainte ba. Démb xam nga barke démb jot nañu taxaw sa tribunal bu Dakar. Ba délibéré bi. Def naa 17 février la yàggatul léegi ñooñu xool ñoom ñaar. Waaye nag waa ji moom mi nettali na.
Waa ji lu mu wax.
Waa ji nettali la si kanam waa tekat ba démb ci layoo gi.
Moom lu mu wax.
Nettali na de nee na. Ñoo bëggante woon seen bëggante. Amul dara lu ñuy tricher. Dem jot mu dem. Nee na koppar boobu muy wax da koo jox. Ba daf koo nax pour business. Nee na ñoom ñaar ñoo waxtaan. Ba dañuy taxawalandoo dara. Comme jëkkër ak jabar bu ne. Bu fekkee ñoom ñaar ku si nekk am na dara. Nga boole nañ nañu liggéey ndax si kër gi la. Njariñu kër gi la sunu njaboot la.
Wax nga dëgg.
Nee na mais buñ boolee seen business biñ te génnee seen xaalis ba taxawal business bi. Dafa gis ne ndaw si dafa commencé jël ay client wam moom waa ji. Nee na foofu la seen coow démarré. Loolu jaaxal na ma de.
Ah arrièreal nga ne.
Nee na naxu ko benn yoon. Business boobu muy wax. Maanaam 64 euros yooyu ñu wax ne moom la génne pour ñu taxawal benn business. Nee na effectivement ñoom ñoo booloo ne dañuy taxawal benn business ñoom ñaar en tant que jëkkër ak jabar yu juboo yu déggoo. Bëgg seen ëllëg. Teraanga.
Def seen entreprise bopp.
Voilà mais nee na moom bi heure affaire yi taxawee dafa gis ne ndaw si mos doon bénéficier ndax jël na commencé naa jël ay client wam.
Waaw.
Loolu moo ko metti moom. Nee na foofu waaw nee na seen coow foofu la démarré.
Yàlla.
Nee na foofu la démarré.
Waa lii di ki ñaan.
Ah nee na foofu la démarré nee na ma su signé décharge. Ndaw si nee na am na traçabilité yi koppar bu mu ko daan jox WhatsApp ak décharge yi mu daan def. Waa ji nee na ma su signé décharge parce que moom mënul bind mënul lire. Moom moo wax de. Nee na moom it dafay dugal plainte. Kon plainte ñaari plainte yu daja la pour faux et usage de faux. Nee ndaw si daf koo tuumaal la muy wax dara mu si te nag boo seetee ba si biir li mu ko yoreel ah 6800 euros rek la.
6800 euros.
Waaw mais nag waxul ne ndax ndaw see ko jox warugar.
Waaw yooyu waaw Ak
weddiwul loolu. weddiwul ne ndax ndaw see ko yóbbu. Loolu yëpp weddiwu ko. Couple bi Saint-Valentin bi le 14 février la waaye ñoom le 17 février ah. Si lañ leen di délibéré ñu xam ñoom ñaar ku tooñ.
Non lii faw ñu ñëwaat ci.
Ñu xam ñoom ñaar ñii ku tooñ.
lii
Ndaw si nag nee na la mu dajaleel nag si faatu faatu gi yëpp 100 millions. Waa ji nax na ko ba jël ko.
Waaw lii moom.
Xam nga Yacine sànq bi ñu taxaw ci fajar gi sax si matinal mi ngi naan. Am na ci góor ñoo xam ne dañu liggéey mais dañuy bàyyi ba nit liggéey.
Ñu ñëw.
Ñu repaat ko ba mu set. Xam nga vice versa la. Kenn cautionné wul dara nag. Kenn cautionné wul dara. Kenn waxul ne góor ñi ñoo tooñ jigéen ñoo tooñ.
wala
Waaye ni góor di liggéeyee dajale kopparam. Jigéen jóge fee nax ko ba mu set. Am na fii.
Waaw lekk Lekk ko ba mu jeex.
kaa bu dul jeex. Ba pare wan ko ginnaaw.
Xoola, bu ko jarlee sama na sëy ak moom un mois. Contrat la, da koy signé un mois, du fa am doom, maanaam du fa ëmb. Ah, ba pare wan ko ginnaaw, sëy ba tas. Am na fi, bari na fi, kaa yi am na fi.
Waaw.
Sëy yu bari tas na fi, coow jub.
Waaw.
Waaye noonu lañ koy gisee également ci góor ñi.
Ay sëy yu précoce.
Yoo xam ne comme li ma waxoon waa ji, comme tiflit.
Maanaam ay kii Sax ay kii divorce yu précoce.
Fi ñuy sëyee.
Waaw.
Duñ jot a consommer sax, sëy ba tas na.
Tas na.
Wala buñ consommé it, waaja du jot a taxamtiku, sëy ba tas na. Non, bari na fi. Donc cas bi nii la demee.
Non, lii daal vraiment.
Cas bi nii la demee. Ndaw si daal en tout cas nee na 100 millions lañ ko njublan. Donc xam nga liñ siy jàng moo di balaa ngay dugg si nit na nga ko xam. Te dëkk bi wóorul. Yaa ngi wax sànq benn xale boo xam ne dafa wàcc dem jëndi ji.
Soow.
Dañ ko yónni soow mu réer. Mais am ñoo xam ne da leen di jaral lu ne, muy ko góor ki di ko jigéen ti, ngir ka nga xam ne moom ngay yóotu, ndax teg nga bët sa bët ci kopparam, nga yóbbu ko si sëriñ. Ah, ñam joodo ko lu gis keneen ko dul yow. Bu fekkoon mu am soxna, nga yëngal sëyëb jàmbur. Bu fekkoon mu am jëkkër, am na léegi am ñoo xam ne ñoom am naa jëkkër téyew leen. Am na góor yoo xam ne diw am na jëkkër intéressé wu leen. Leen si intéressé mooy ñam li ñu bëgg. Donc yëngal kër ga, récupérer ko, lekk la nga say lekk, sànniwaat mu dem.
Cey baa doon.
Am na fi sëriñ yoo xam ne yàlla na ma yàlla baal, turu sëriñ lay charlatan la ñuy wax.
Bari nañu de.
Loolu la ñu aay. Noot la ci nit ki, kànnaar la, dëj la, kooku lekk la ba nga set. Moo xam góor nga baa jigéen nga.
Door a ximili ko.
Bàyyi la nga dem, nga doog a ximmaliku nag, dem tribunal wala fu nekk nga dem fa.
Waaw, te leen yenn yi tamit également day fekk na yow ba nga koy def, da nga koo def de plein gré, kenn forcé wu la.
Kenn forcé wu la.
Donc là également ça va être vraiment difficile. Yenn yi nga mën a ne kii nii daf ma nax, parce que tamit nit boo ko joxee ci sa plein gré, fitnaalu la, forcé wu la, là également c'est un autre niveau.
C'est ça, boo koy jox dañ naan jëkkër ak jabar la.
Waaw.
Yaa ngi koy jox sa xaalis, c'est parce que yéen a ko seq.
Yéen a ko seq.
Jëkkër am na droit jox jabaram, jabar am na droit dox jox jëkkëram. Yaa ngi jëkkër yoo xam jabar yu nga xam ne ni ñoo ëpp doole peut-être ci wàllu koppar seen jabar. Seen borom kër. Mais mën nañ ko defal lu ne. Joxalante ay cadeau la.
Wallaay.
Xaalis du leen boole. Mais na fekk mu sincère. Na fekk mbëggeel ga sincère. Boo gisee ñu si insister, weeru février la ñu nekk, weeru Saint-Valentin la. Kon nag ñi bëggante nañu bàyyi xel bu baax ne mbëggeel gu sincère, xuloo mënta ñàkk. Réeroo mënta ñàkk. Góor de nature dañuy wax ne dafa infidèle, maanaam du mën a doxaan.
Ci sens bu baax bi.
Mënta ñàkk parce que jigéen ñi bàyyi ñu kenn. Xam nga mën na doxaan, mais même booy doxaan respecté ki ci kër gi. Da ngay respecté sa jabar bi nekk ci kër gi, parce que jigéen ñu ba dañ lay wax man ku ma ñeewul sa aawa du ma dugg ci yow.
Du ma dugg ci yow, waaw, loolu dama koy dégg. Dama koy dégg.
Man su ma ñëwee di doxaan benn xale bu jigéen nankaan sama jabar jama bàyyi kër ga am lu ma benn njëriñ, tilim na, xeeñ na, xisaw na.
Defal nànk yow ku jigéen ki.
Defal nànk.
Defal nànk de.
Parce que tamit ma la takkee tamit boo xefee man su ma demee xeeñ nga, xisaw nga, tilim nga.
noonu laa yàq say der.
Ut ñetteel. Donc koo xeeb, koo ñeewul aawaam bul dugg ci moom. Xale yu jigéen ñi parfois dañ naan jëkkër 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 jëkkër, parce que fu mu nekk jëkkër dafa manqué. Ba dugg ci loo xam ne nii mooy loolu. Mais tamit ku góor ki bul gis ne jigéen ñi bari nañ rek. Ba nga takk loo xam ne nii. Yokkub coonal de.
Wallaay.
Dolli toor la de.
Wallaay wallaay.
Dolli toor.
En tout cas.
Dolli toor la, nañ ci bàyyi xel bu baax.
Waaw, ñoo ko déggandoo vraiment. C'est Bu baax a baax a baax.
Nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax. Sëriñ si nga xam ne yenn saa yi ñoom la ñuy sollicité it ñuy def lu ni mel. Nañ
Nan xalaat ëllëg.
Nañ xalaat ëllëg.
Ay waay, xalaat leen ëllëg.
Bàmmeel foofu nga xam ne doo fay ndox, doo fay courant, xat na lool.
Wallaay.
Doo fay courant, doo fay ndox.
Te buñ lay dugal dañ lay tënk.
Sa courant ak sa ndox mooy say jëf. Say jëf bu baaxee mu leeralal la.
Wallaay, ñu bil la palanteer ca àjjana.
Billaay wallaay.
Nga naan ñu naan la fële nga jëm.
Bu fekkee da nga nekkoon ci réew mi nag, ñaar ñu xuloo yaa leen jaxase. Lu baax lu ne nga teg ci sa tànk.
Yàlla yónni la ay jiite.
Doo am courant si biir de, say jëf dafay lëndëm.
Maa la ko wax, ay jaane ki jiite la fay fekk de.
Lu nekk dana la fa dal.
La fitt ba nga xam ne lépp dëgg la.
Kon nag def lu baax rek, nañ ci sax, nañ sax si lu baax.
Wallaay.
Ndax yaakaar naa ne loolu dara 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 gënu ko. Dara gënu ko. Dara gënu ko. Alors dañuy jàll. Dañuy dem sa Mbuur.
Waaw, ci.
Parce que maa ngi jot message ñu musiba fa am. Parce que tamit xam nga li kaala woon, il faut ñu waxtaanee si. Donc ñu bëri ñu ngi réagir kaala woon.
Alhamdulilah, alhamdulilah, comme te ku si nekk mën na see joxe xalaatam ci liy xew. Laata ñuy ñëw après sunu joueurs yi nga xam ne Sénégal dafa mën teraanga. Ay portable yi ñuy gisee, yow autorité, joueurs yi ñëw nga sàcc seen téléphone.
Man daal, mais nag gàcce ngaalaama également suñu takk der yi nga xam ne ci temps record ils ont pu retrouver téléphone, parce que xam na téléphone yooyu du sama bos yi de.
Sunu takk der yi kenn du ñoom. Waaw, du ngay trace rek. Taf taf ñu daal di lay gis. Waaw.
Bor ne téléphone.
Maar Sen TV la nekk, nee na dafa perte démb sac personnel am, noonu la ko tuddee. Nee na disque dur mi ngi ci biir ak ay riche Sen TV ak clé USB, passeport am, t-shirt Sen TV, lépp mi ngi si sac ba. Donc kii for sac bi sax moom bu gisee Sen TV dina xam ne voilà, dina xam ne loolu ba ki ka moom Sen TV la ne. Donc ku ko for sac boobee ngir ngalawaay andil ñu ko Sen TV.
Nañu si tin rek. Babacar Mar mooy borom TVU bi de.
Mooy borom TVU Wallaahi Babacar Voilà, dimbal leen ñu rek ci sac bi dafa réer.
Chaque fois moom lay àndal. Waaw, un gars dégourdi vraiment.
Donc 77 035 44 45. 77 035 44 45 moom mooy numéro li nga xam ne moom mooy téléphone am. Assane Fall, jaajëf waaye Assane Fall.
Babacar, attention nag sa téléphone bi.
Waaw ba
Dinañ la woo, dinañ la teg dil ba nga.
Dinañ la woo, ku la woo nag naan gis naa ko.
Waaw, nank rek.
Yónnee ma paas.
Nank
parce que bari na fi dañuy joxe avis fii, nit woote fële. Naan Waaw, bañal de.
waaw, yokk la xalaat. Tegaat la leneen.
Nee ko andi ko Sen TV, man après boo ñëwee man ma neexal la. Voilà, Alioune Badara Sonko, waa ñu ngi lay woo. Ñu ngi lay woon ni léegi nee na.
Mais ñu koy woo.
Alioune Badara, ñu ngi lay woo nga naan je dois aller à l'hôpital pour un rendez-vous, waaye yow ñu ngi lay woo ngay communiquer rek, Alioune Badara, yow it.
Waaw, mais léeg-léeg nag.
Ah.
Dem la lan ngaa ko doon wax fii Cheikh Sarr, léeg-léeg nga woo nit.
Mu nekk alors que sa réseau ba la.
ñu ne la il est en Waaw, léegi nag après bu dee sa jabar la wala dara, nga naan ko koo doon jokkool.
Man daf may arrivé souvent. Ata koo doon waxal. Ma ay waay, man gisuma appel en absence sax. Waaw, Sonko, ñu ngi lay jéem a woo de. Boo ko jotee rek chimère. Parce que la xew sa Mbuur tamit il faut ñu waxtaane ko.
Wallahi wallahi.
Waaw, il faut ñu waxtaane ko. Naan ko am na sa benn xarit bi neen ndeysaan voix, sa voix dafa neex. Waaw, dafa sa baat bi dafa neex.
Ne ko jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ay ca dañuy dem sa Mbuur séeréer. Alioune Badara Sonko.
Waaw, Mambay.
Waaw, ñu ngi laa nuyu.
Mambay, ñu ngi lay nuyu.
Naka waa Mbuur séeréer? Naka yi tey Sonko? Xanaa Sonko yi xanaa da ngaa ndékkeegul nang ko kii dafa mel ni ndékkeegul.
Waaw Mambay ma.
Sonko xanaa xëyoon naan fonde.
Xanaa naanoo fonde.
Sonko non, du ma lekk fonde.
Sonko moom boo xoolee xam ne fonde da amul pertement ci moom.
Amul pertement de.
Am na am na lee.
Mais d'accord.
Oui.
D'accord.
Moo ne waaw.
Man je crois que man ak Mame Mbaye ñoo xaw a bokk un peu. Man moom le matin je suis un peu salé quoi, ay thon yooyu. Thon, navet, petit pois.
Pain thon nag moom man lu ma ko waaye jaayee ma jënd. Non, man mooy sama cet. Man sama jabar daan xuloo man ne ma xoolal.
Mais Mame Mbaye, maa leen di nuyu ah, di rafetlu liggéey bi.
Dëkk te pain thon. Ay ñu ngi lay nuyu bu baax.
Rafetlu duo bi ma sànq rek sunu jigéen tamit kii di Mantoulaye, sànq jokkoon nañ le matin.
Man dafa am urgence.
Maa ngi koy nuyu ah, mais seen waa ji moo ngi Petite Côte, Mansour.
Mansour Diop.
Waaw.
Waaw.
Day faju si Petite Côte, day faju.
Waaw.
Ah waaw, mais mooy Petite Côte.
Mais yooyu si loolu si thérapie la bokk de.
Barki démb ñoo añoon doon naan ataaya.
Macha Allah.
Bilaay yaa ngi yoole Mansour Diop, yaa ngi koy yoole de.
Waaw, ñoo añoon doon naan ataaya, doxantu jéeg, nappi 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 ji tuuti. Def fiiriir.
Waaw, noonu noonu la changer.
Man de Man de samay jën gisaguma ko ba léegi. Waaye jërëjëf, daa fekk noonu rek.
Mame Mbaye, oto bee paan.
Kon ce qui veut dire que Sonko maintenant ça va. Il y a du mieux.
Loxo bu damm beex tànk bu damm bi. Te kaa doxi soxla.
Man de jaaxal na ma. Double fracture. Man su ma ko déggee ci télé doo naan mais man le gars là, mais moom saa yi xanaa kii yërëmul boppam.
Boo bëggee sax mu livré. Boo demee foofu noonu mën na livrer à domicile.
Mais sant Yàlla naan ko Mame Mbaye, sant Yàlla vraiment. Mënoon na fee gën a ñaaw, mais Yàlla def na ci jàmm, alhamdulilah, reprendre naa liggéey bi ndànk naa, parce que aussi xam nga responsabilité dafa diis. Bu fekkente ne tey yaa ngi yor ñaari localité yi nga xamante ne mooy Fatick ak Mbour, te information bi nga xam ne ci gox yooyu dafa fournir. Donc parfois sax damay mujjee toog kër ga, Sama caméraman yi nekk sur le terrain, ñu yónnee ma son yi, ma jéem a xool naka laa koy liggéeyee sur place, parce que toog aussi nii defoo dara, d'autant plus que yaa ngi mën a wax, yaa ngi mën a manipuler sa téléphone. Donc moi je trouve que waroo toog di seetaan. Mais Mame Mbaye, ginnaaw loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité bi nga xamante tey d'ailleurs sax moom nga ubbee sa journal, muy lu doy waar lu xew ca commune bu Popenguine. Popenguine, commune bi Popenguine Ndayane la tudd, mais dëkk bi Popenguine Séeréer la. Donc Popenguine Séeréer, pour ñi nga xamante ne un peu miin nañ Popenguine, moom moo ngi nekk à peut-être 3 ou 4 kilomètres de li nga xamante ne mooy Popenguine la commune. Alors Mame Mbaye, ce qui s'est passé mooy lu doy waar, lu doy waar la. Démb daal ba ay 22 heures jotee, ci la benn lakk daal di am foofu ci benn kër au niveau de Popenguine Séeréer. Ñetti xale nag daal di ci ñàkk seen bakkan. Kenn ki, ñaari ay xale yu jigéen lañ, kenn ki 10 ans la am, kenn ki am 4 ans, ak benn xale bu góor bu ndaw. Kooku sax mën nañ wax ab liir la, parce que ku dem ba am 2 ans daanaka moom liir la. Alors donc mu doon situation bi nga xamante ne démb daanaka mën naa wax naan ko foofu nga xamante ne mooy Popenguine Séeréer kenn nelawul, ndax seen yaay, li gën a yéeme sax mooy seen yaay moom dafa taal sondel dem yoonam. Donc ba mu taalee sondel dem yoonam, tëj xale yi ci biir néeg bi, lakk-lakk bi ci la am, ñetti doomam yëpp daal di ñàkk seen bakkan. Mais Mame Mbaye, li nga xamante ne mooy ba ñu demee sur place, rencontré nañ ay dëkkandoo, parce que aussi lu mel ni bu amee dañuy jéem a, ñun journaliste dañuy jéem a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy dëkkandoo yi. Mais dëkkandoo yi, lu ñu xamal Mame Mbaye mooy ndaw si nga xamante ne Diagne sant, donc pour préserver un peu son nom, bañ a tudd turam. Moom ndaw si dafa jigéen la bi nga xamante ne àndut ak sagam. Waaw, àndut ak sagom. Te loolu constat la bi nga xamante ne waa dëkk bi d'ailleurs sax moom ndaw si foofu nga xamante ne mooy Ndaayaan, fa la doon sëy ak jëkkëram. Jëkkëram ba mu gaañee yàggul, ça fait même pas un an. Alors Mame Mbaye, jëkkër ji ba mu gaañoo, parent jëkkër ji dañoo bëggoon récupérer les trois enfants. Mais xam nga ndaw si lan la leen tontu? Ne leen fi teg tànkoom pour jéem a laal samay doom, naa leen putti putti, mooy dama lay jàpp paaka et cetera. Donc.
Ndaw si moo waxee noonu.
Ndaw si moo waxee noonu.
Mais ñoom xam Mais Mais ñoom xam nañ ne ndaw si xel mi tax koo demee nii.
ku fi teg tànkoom dama lay ah. ku fi teg tànkoom dama lay butti. Effectivement, ndaw si xel mi ñoom ñëpp d'ailleurs sax loolu moom man Mame Mbaye dama ne mais écoute, xam nga fan yi la, pour ma entre parenthèses, fan yi la ci benn restaurant foofu au niveau de Dakar. Am na benn boy bi nga xam dafa jam moromam ci benn restaurant, je crois que gis ngeen ko un peu ci presse bi. Waa ji tamit dafa ñu ne xaw ma xelam moo neexul. Mais Mame Mbaye, loolu man je crois que dans les services wala sax fal gis nga certificat médical souvent war nañ di ko imposer dans les lieux de travail, parce que on ne sait jamais. Imaginez ki nga xamante ne restaurant boobu nekk Dakar, waa ji dégg naa après lañ doog a xam ni waa ji ànd ak sagom. Ndaw si tamit waa dëkk bi yëpp xam nañ ne ànd ak sagom, ñu bàyyi ko mu yor garde enfant yi depuis jëkkëram ba mu gaañoo ba léegi. Donc là c'est très compliqué. Mu doon situation bi nga xamante ne, mais Mame Mbaye, moom jëkkër ji daaw sax, moom jëkkër ji daaw ba mu gaañoo, ndaw si dañ ko woo téléphone ba sonn, il a xoolal jëkkër ji décédé na ci néeg bi lu mat ay heure balaa dëkk gars yi di xam ni waa ji gaañu na. Moom elle xoolal, elle n'était même pas là-bas. Même
Jabar ji nekk fa woon.
Ah.
Jabar ji bi jëkkër ji di gaañu nekkul woon sa néeg ba.
Fekk ko foon. Jëkkër ji dem na ba yenn heure, voilà, gars yi dem ba jaaxle, ci lañ ci dajji buntu kër gi, gis que jëkkër ji nekk te gaañu na. Moom donc lu mat ay heure di ko woo, kenn jotu ko. Mame Mbaye, même scénario moo amaat démb. Démb ba mu tëjee xale yi, taal fa sondel dem yoonam. Ndaw si ba affaire bi amee, sapeur yi ba ñu ñëwee jël yi ci koor yi yóbbu leen hôpital, yóbbu koor yi hôpital bu Grand Mais même situation, ndaw si dañ ko woo téléphone ba sonn.
Nañ ko ba sonn.
Man de démb ba 2 ba 4 heures, 3 heures du matin, 4 heures du matin maa ngi woon ci élément bi. Mais d'après information yi nga xamante ne jot naa ko ci waa gendarmerie ak waa sapeur, ndaw si kenn mënu ko jot téléphone. Imaginez le fait boobu Mame Mbaye, mu doon lu daw yaram. Ku am njaboot xam nga ni doom nu mu saxee ci xol. Mame Mbaye, nga gis ñett xale yi nga xamante ne ay xale yu ndaw, 10 ans, 4 ans, ñaari xale yu jigéen, kenn ki 10 ans, kenn ki 4 ans, ku kenn ku ndaw ki, ku góor ki am 2 ans, lakk ba ñor xom ci ab kër. Mais loolu si loolu man démb ci sama carrière reporter daf ma yéem. Ma même j'avais du mal à dormir.
Waajuru Waajuru
parce que loolu dafa daw yaram, dafa
Mais Mais Sonko, xam nga ko am day am nga kër baay. Ñoom buñ doon ma ne yaa ngi may dégg, est-ce que Sonko yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, dama ne xam nga ko am kër ndey am nga kër baay, loolu la mag ñi di wax. Ñoom ñi nga xam ne ñooy jëkkëru ndaw si. Bi mu gaañoo, ñoom jóom nañu def ay pexe ngir jël doom yi. Mais moom dafa bañ. Mais tamit loolu rek warul woon a mën a doy ngir ñu bàyyi ko xale yi, ndax xam nañu ni xale yi seen yaay xelam nekku si. Donc mënoon nañ jaar ci waajuru ndaw si. Ñoom it ñu convaincre seen doom ba ñu mën a récupérer xale yi.
Non, ndaw si sax boo jaaroon ci man jama jàpp ni Mame Mbaye bu jaaroon sax, bu ñu jaaroon sax ci waajuru ndaw si, parce que ki nga xamante ne moom déjà daf la menacé ne la yow boo fi tegee sa tànk dama lay butti. Donc imaginez le niveau de violence bi nga xamante ne ndaw si peut-être moom la àndal. Est-ce que niveau de violence bi mu am bay menacé ay nit ne leen boo leen ñëwee dama lay butti, est-ce que ay mbokkam aussi ñeme nañ ko? C'est ça aussi le problème.
Mais xale yi, Mais xale yi du question de ñeme nañ ko.
Moi je crois qu'il fallait ah.
Xamuñu peut-être ndax loolu xam nga mënuñu juger ndaw si tant que amuñu peut-être réaction, mais bu fekkee loolu moo am xel mi taxu koo demee nii, du question de violence bi mu àndalaax yooyu. Mais dafa jot ñu ñoom ñu dafa waroon ñoom ñu jël seeni responsabilité, ndax xale yi kat xale yi dañ am seen droit, seen ak seen yelleef. Naam bëgg nañu seen ndey, bëgg nañu seen baay, waaye am na fooy toll, am na fooy toll. Ñoom seen yeneen mbokk yi ñoo waroon jël seen responsabilité, récupérer xale yi, jël seen yaay, jël seen yaay yóbbu hôpital wala fu ñu ko xam ne mën nañ ko fa téye.
Yooyu yëpp dëgg la Mame Mbaye, tu as parfaitement raison. Def ay procédures sax et cetera. Xool ah.
Mais léegi Sonko.
Mais de toute façon oui waaw.
Léegi aux dernières nouvelles.
Oui.
Ku yaayu ñooñu ne ndax gis nañu ko, ndax ñu ngi koy déglu wala yu mel noonu.
Waaw, mais waaw naan ko une très bonne question, parce que Mame Mbaye sax mën na ma seede, parce que man démb chapeau bi ba ma ko doon def, j'avais même précisé que ndaw si même circonstances yi sax, man le matin laa ko jot a am mooy que dafa taaloon bougie, parce que ñu bëri dañoo jàppoon court-circuit la, mais ci matinal bi laa am ni que laa xam ni que lañ ma informé ne ma bougie moo tax li nga xamante ne mooy xale yi daal di ñàkk seen bakkan. Mais li nga wax ni c'est important, dañ koy topp, parce que man incha allah su ma jógee nii sama rendez-vous damay dem fi nga xamante ne mooy Popenguine, delluwaat fa xool un peu situation bi gën a approfondir, parce que lii doy na waar nanko doy na waar. Et puis ci man sax li ma gën a choqué mooy ay xale ndaw, ay xale ndaw yi nga xamante ne ñii école lañ nekkoon 10 ans, 4 ans, et puis mu doon affaire bu nga xamante ne man personnellement Mame Mbaye daf ma touché lool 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 démb ba ma demee ci situation bi nga xamante ne moo amoon foofu nga xamante ne mooy Popenguine séeréer. Ñu fàttali information bi, ñetti xale lañ nga xamante ne kenn ñaari xale yi jigéen ñi ndaw, kenn ci 10 ans la am, keneen ki ci topp am 4 ans, ak benn xale bu ndaw bi nga xamante ne moom daanaka liir la Mame Mbaye, moom mu am 2 at. Ñoom ñëpp lakk ba ñu xom ci ab lakk-lakk bi nga xamante ne moo am foofu nga xamante ne mooy foofu. Mais Mame Mbaye, xam nga sànq man j'ai appelé des amis à Popenguine di leen laaj, mais ñoom mënuñu la wax ndaw si lu muy liggéey, c'est ça aussi le problème.
Waaw.
Parce que ñoom ndaw si dafa tëjoon bunt bi dem.
Dem liggéey, waaw.
Foofu laa bëggoon ñëw parce que xel mi tax koo demee ni ba pare ñu ne dafa demoon liggéey.
Waaw, dafa dem liggéey, mais kenn mënu la wax ndaw si lu muy liggéey. Waaw.
Man paradoxe boobu moo ma jaaxal, ñu ne xel mi tax koo demee ni ba pare ñu ne ndaw si dafa demoon liggéey.
Et puis problème bi mooy Mame Mbaye, kenn mënu la wax ndaw si lu muy liggéey.
Il y a beaucoup de zones d'ombre.
Lan lay liggéey xëy na aussi, voilà, pour ñu bañ a xuus, mais voilà.
Du la Du la pertinence li nga bëgg a def noonu, maanaam après nga delluwaat ci la nga xam ne mooy information ba, utaat ci leneen, xool la moo si évoluer, ndax ndaw si fu mu nekk nii déglu nañ ko, ndaw si lan lay liggéey ak ndaw si nu mu réagir ak fan la jëm ëllëg.
De toute façon ndaw si daal.
Parce que tamit xamuñu koo xam ne xelam neexul kenn du ko téye. Bu fekkee ci ay am na ay kayit yu ko prouvé. Dañuy faral di wax fii ci Sénégal koo xam ne sam xel neexul kenn du la tëj kaso. Ah.
Waaw.
Ñu koy faral di wax bu amee am ngay kayit, bu fekkee am ngay kayit, ay doomam ñàkk na ko, ay mbokkam nan la ko dundee. Loolu yëpp après xam naa di nga si gën a ñëwaat ci ay leeral.
Waaw, dina leer Mame Mbaye.
Non, Sonko rek.
Dañuy profité parce que sànq Mantoulaye doon na ma wax pour que su ma duggee ci kës bi, ma ñëwaat ci cof ci tuuti, mooy affaire u Fatou, mooy affaire u Ramata Camara, xam naa yéen a ngi koy dégg.
Mais Rama Camara
Ndaw si nga xamante ne fii la dëkk Mbour, voilà, nekk ab commerçant bi nga xamante ne.
gaañaa ngi si enquête bi.
Waaw, ñu cof ci tuuti Mame Mbaye, ñu cof ci.
Léegi fàttali ñu moom ni ñu découvrir kooram ba noppi, après nga ñëw wax ñu li ci des.
Waaw Mame Mbaye, moom nag kooram Xam naa dañuy jégal rek parce que ñi nga xamante dañoo sensible aussi ñu jégal ñu ci kàddu yi, parce que ndaw si ya koorom bi ni ñu ko découvrir, dañ ko découvrir ci àllu Ngëriñ. Ngëriñ bu fekkee dafa jógee, d'ailleurs sax ñi ñuy nuyaale sunu concert bi nga xamante ne moom fa la cosaanoo di Nene Aïcha Ba, moom Ngëriñ la dëkk. Donc Ngëriñ boo jógee campement Ngeexoox, foofu ngay bëttee dugg fi nga xamante ne mooy Ngaparu, mën nga sax ci ngay bëttee Ngaparu dugg Somone, wala bu fekkee da ngay dugg Saly nga continuer. Donc Ngëriñ ci àllu Ngëriñ bi Mambay fa lañ découvrir corps ki nga xamante ne mooy Ramata Camara. Moom nag anam buñ xamante ne moom lañ découvrir corps bi ci ay mbuus, ci ay dañ ko daggatee daggatee comme ay morceau yàpp dugal ko. Métti na, métti na. Moo tax ma ne dañuy jégalu ci ñi nga xamante ne dañoo sensible, parce que yaramu nit nga daggate ko comme ay saamu yàpp, dugal ko ci ay mbuus, loolu mu doon lu doy waar. Loolu nag Mambay, mbir mi ba mu amee gendarmerie dañ cee wane xarañte bu mat sëkk, ndax loolu bañ ko defee ci lañ dem jàpp ñi nga xamante ne ñetti nit lañ jàpp. Ñetti nit ñooñu bokk na ci sëriñam benn buxaaba, maanaam mooy sànq li ngeen doon wax noonu rek, buxaaba yi, les féticheurs.
Charlatan yooyu.
Les féticheurs, je crois que sénégalais yi war nañ mën a maandu léegi ci féticheurs yi, parce que ba Coupe d'Afrique bi ci féticheurs yi doon wax yëpp, yàlla daf leen weer wan leen ni que moom rek moo fi nekk. Kon sénégalais yi, Mambay, occasion la ñun ñi nga xamante yàlla may nañu ñuy wax ci rajo yi, sensibiliser sénégalais yi, rawatina suñu mbokk jigéen ñi, dañoo sensible, dañoo faible, parce que bu ñu jaaxlee fu ne la ñuy dugg. Mais je crois que en tant que jullit yàlla da lay teg nattu. Amul ku yàlla dul teg nattu, waaye tey suñu borom nga xamante ne moom moo ñu sàkk, suñu yeneen bi jaar fi, jox nañ ñu ay duxaa, ay mbir yi nga xamante ne saa yoo jaxle demal jàpp ba set, woor, wala sax bu fekkee da nga fas yéene woor, nga woor journée bi, def say ñaan, yàlla mën la cee musal. Waaye Mambay, féticheurs yi nañ ci gën a sensibiliser. Coupe d'Afrique bi rek wane na que suñu yenn ci féticheurs yi wala sa féticheurs yi, bu fekkoon te ni dañoo xam duñ doon toog ci télé yi di wax. Léegi pour ñëwaat ci kaaw ki nga xamante ne mooy Ramata Camara, Mambay, lu doy waar mooy que ba affaire bi amee dañoo jàpp ñetti nit, maanaam benn féticheur ak ki nga xamante ne moom daanaka ak ñaari xale góor yi nga xamante ne dañ doon génn ak moom. Kenn ki mooy Sadibou Sabali ak Bàcci Ndiaye, Bàcci Ndaw. Bàcci Ndaw nag moo nekkoon ex copain Ramata Camara. Ramata Camara nag ba mu doon gaañu kii la doon génnal, ki nga xamante ne mooy avant muy gaañu kii la doon génnal di Sadibou Sabali. Donc bañ leen jàppee ñu doxal enquête bi, mais ñoom ñaar muy ñaari xale góor yi nga xamante ne Ramata Camara ñoom la doon génnal, ñoom jeudi bi passé dañ leen mujjee libéré ba ñu eggee fa la nga xamante ne mooy tribunal bu grande instance, parce que lépp luñ waa dañ leen daal di bàyyi ñu dem, parce que lépp luñ leen doon toppee gis nañ ni laalewuñu ci, defuñu ci dara. Donte tey décès bu amee foog ñu retracer téléphone yi, xool un peu diw diw kan la gën a jege. Loolu c'est très normal parce que ci besoin enquête bi la. Mais nag gendarmerie, enquêteurs yi ba ñu xuusee ci enquête bi ci lañ xam ni lépp lu jig njaaj mooy féticheur bi nga xamante ne moom moo ne woon dafay ñaanal kii ngir business om bi dox, parce que moom ñu fàttali que Ramata Camara moom ab commerçante la woon. Donc dafa doon jaay. Donc di daan dooleem, di doon jaay ay yëre xale, ay parfum et cetera. Donc xam naa peut-être dafa bëggoon benn moment jaaxle, commerce om bi gën a dox, dajeek ak féticheur bu saay-saay bi nga xamante ne tey moom moo ko yóbbee ci li nga xamante ne moom la maanaam situation bi njabootam di dund nii. Donc enquête bi daal, Mame Mbaye, pour tënk mooy jamono ji ki nga xamante ne mooy féticheur bi moom teg nañ ko loxo, moo ngi fi nga xamante ne mooy prison bu Mbour, ndax démb lañ ko placé sous mandat de dépôt ci li nga xamante ne mooy dossier Ramata Camara, mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne dafa doon daan dooleem, nekk commerçante, mu jëflante ak benn buxaaba, mu doon jëflante ak benn féticheur, yàlla nag nattu ko, kooku daal di koy rey ci anam boo xamante ne kenn mënu ko comprendre. D'ailleurs sax Mame Mbaye, boo gisee enquêteurs yi ñu daal di ciblé mooy moom téléphone ndaw si ci boppam ci këru waa ji lañ ko fekk dañ doon def perquisition yi. Donc mu doon situation bi nga xamante ne moom it xew na fii nga xamante ne mooy fii ci Petite Côte bi, ci lépp lu jëm ci wàllu fait divers, Mame Mbaye ak Nango Bakay.
Ndeysaan, ndeysaan, xam naa Duñ la teelu yàgg ndax yàgg nga si ligne bi, en plus da nga am rendez-vous hôpital.
Alioune, waaw.
Waaw.
Waaw, il faut nga dem
rafet na, rafet na, rafetiti na sax laay wax.
Waaw, jërëjëf.
Léegi yow toppal ñu cas bi rek.
Ak sa.
Jërëjëf, incha allah, incha allah nañ ko topp. Di nuyuwaale Chimère, sama xarit. Xam naa dina ñëw weekend Mbour wala Chimère.
Waaw, bu ñëwee nga kii ka dugal ko ruq rek. Nee na waaw, nee na il a hoché la tête.
Nee na nga lijjanti
ko. Waaw, bisimilah Chimère, ñu ngi lay xaar.
Ak ça.
Ñu ngi lay xaar, jërëjëf gars yi, merci.
Allez, merci beaucoup, bonne journée.
Allez, merci gars yi.
Donc man fu mu nekk sama yaram bi.
Non, man de am na lu mu wax loo xam ne.
Est-ce que Chimère du dem Wala ñu jël Aba ba pare.
dem machine ñu waaw ñu mën a jëlaat.
Wala ñu dem machine ba pare.
Aba nan dem ci Aba.
Man fu nekk sama yaram dafa simmeeku quoi. Parce que
Aba.
Oui, allo.
Yaa ngi ci biir foo ne?
Oui, ça va, na ngeen def nangu.
Yaa ngi ci jàmm.
Tey ñoo ci jàmm, ziar naa la.
Sant yàlla, tey loo ndekkee fonde?
Mais nuyul ma ko.
Kan? Allo.
Allo, oui, nanko.
Waaw, ma ne tey loo ndekkee?
Waaw, tey comme d'habitude fonde bi. Ñaari mbuusu fonde, bosu Mambay ak sama bos.
Moom nga boole.
Aywa. Fon jaay Ku gis Aba rek di nga xam ne jaay fonde amul pertement de.
fonde wala boole.
Moo tax dafa dem ba moto yu ndaw yi attanatu ko, mu jënd bu mag.
Moto yi panne. Ndax Aba bu siy toog muy rës. Sama cet ak sama cet morom.
Ziar naa leen bu baax. Mambay.
Delloo ziar.
Waaw, Aba.
Naan ko dañoo bokkoon rajo, dañoo yàgg.
2008.
Comme présentateur.
2008.
Yàgg na.
2008.
Moo tax nee nañ il a une très belle voix. Man maa ngi jot message ba léegi, dama man nag sama xuloowaale la, man buñ koy wax yooyu da koy neex te man damay mer. Sama xuloowaale la.
Aba.
19 heures bu doon présenté 19 heures français bi.
Aba.
Ñëpp ko doon bàyyi xel.
2008.
Ah.
Maa la wax loolu.
Te peintre la woon it.
Waaw, ak camion. Doon na liggéey ci camion malien yi.
Peintre la woon.
Non mais bàyyil.
Waxu la fanaanam bi fële.
Fan la doon fanaan fan? Waaw, expliqué na ma ko sànq.
Saa dama yàgg nag.
Aba Aba corne.
bëggoon ataaya.
Non, ba
camion bi lay corne tamit du nu may nu waxtaan ba pare mu doon.
Aba ba tey ba tey.
Mais day xëy suba teel, boo ñëw loo teel teel ñëw ci rajo bi fekk nga naan ko teg ataaya.
Wallaahi waaw.
Ay waay, kii mi ngi fàtte si nopp yi waay. Camion bi nekk mi ngi en direct, loolu la bëgg ñu wax ko, mi ngi en direct.
Wàccal tali bi.
Wàccil tali bi.
Ba kay wàcc naa tali bu yàgg.
Léegi Aba, wax ñu foo nekk, circulation bi nu mu demee.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic urbain du wéy di ci Zik FM. Si vous avez choisi le boulevard du Centenaire, la commune de Dakar, dañ ko xamee sur la route des hydrocarbures, bàyyi ko ci yoonu Yaraax bi bëgg a progresser wutali fu muy rond point Square, di nga rencontrer des camions gros porteurs ci axe boobule. Ñu ñëw ba foofu sax ci passage à niveau bi, ñenn ñi foofu la ñuy jàddee à gauche jaare ko cimetière Bel-Air, ñu ngi jëm ci Môle 8. Su ko defee ñeneen ñi progresser au niveau du rond point Square aussi, mën ngeen progresser wutali Colobane. D'autres aussi mën nañ fa jaaree wutali échangeur bi Cyrnos du côté de Colobane ak li ko wër, di duggee ko ci autoroute bi dina xaw a jafe ndax dañ fa croiser des véhicules yu bàyyi ko fi xam mooy du côté des HLM, Caserne Samba Diallo ak maison du parti social, ñoom ñëpp foofu la ñuy jaaree. Su ko defee yi ñu dépassé Colobane wutali centre ville, jaare ko ci autoroute bi jëm échangeur Malick Sy, foofu la aussi faudra patienter derrière deux voitures, file de voiture, mais police nga fa, les hommes du commandant Niang pour gérer boobu les situations. Tax na ba boo wàccee échangeur bi yéen ngi jëm Grand Théâtre, mën na nekk, mais di nga xaw a taaxiloo au niveau du rond point Grand Théâtre, wala boo ko nga jël à droite, jël axe bi jëm du côté de la RTS, foofu la ci ñaari sens yëpp di nga patienté. Su ko defee mën ngeen ko weesu progressé wutali rond point poste Médina. D'autres aussi jaare ko Grande Mosquée ale Papa Gueye Fall, yéen a ngi jëm Petersen, foofu la aussi yéex na ci accès bi. Boo wàññee ko rek sur les allées Centenaire, bàyyi ko RTS, progressé tranquille wutali place de la Nation, amul benn jafe-jafe ci waxtu lee. Mame Mbaye Ndiaye naan ko Bakayoko.
Jëf waay Abdoulaye Diatta. Kon ci waaw Baye Massamba nag. Turandoom da koy kii de.
Maas ndeysaan, sama xarit bi.
Léeg-léeg mu woo ma ne ma nanka.
Man dama man wootuma, yoratuma numéro. Non Maas, il faut après.
Maas Maas moom macha Allah, macha Allah.
sama xarit Kenn du moom, kenn gënu ko. Ay ca kon dañu machine.
Zik FM. Zik FM. La radio. Sénégal. Zik FM.
Tawfekh Mbaye yëkkatil ma woyow bu tàng ci Serigne Saliou Tawfekh.
Sawere kan bi moo jugati.
Tawfekh Mbaye et le groupe Mbaye Wayal ñoo woote guddi sargal Cheikh Béthio Thioune le 18 février ca Théâtre national Daniel Sorano. Pare yangoog Momi Kébé taalibe Serigne Saliou bi, Aïda Fall madame Sy, Penda Fall madame Diop, PDG Serigne Saliou Mbaye borom USA, Mohamed Nazir Sam borom Daaru Muxti, Nafika madame Diouf, Soxna Mami wàllu madame Guèye, Serigne Khadim Jinne le grand marabout, Rimka Couture, Modou délégué Amar, Aji Samb madame Mbuub. Tawfekh Mbaye Cantakun bu Cheikh Béthio mujjee teral ci kaw suuf moo nekk noonu. Guddik sargal Cheikh Béthio Thioune, benn cantakun du des. Taalibe Serigne Saliou yëpp ay daje le 18 février, Théâtre national Daniel Sorano.
Ku way keneen ku dul ki ma way, way ko war na la koo mënti.
Démarrez l'année en beauté. Du 26 janvier au 25 février, profitez des plus beaux tarifs Air France en cabine premium économie. Réservez vos billets vers Paris à partir de 595 000 francs CFA. De plus, nos tarifs sont 100% modifiables et nous appliquons des mesures sanitaires strictes pour vous permettre de voyager en toute sérénité. Réservez en agence sur www.airfrance.sn ou au 33 839 77 77.
Jaajëf jaajëf waa service commercial. Waa fii la de rendez-vous bu baax. Góor gi Yacine Boy, ñu koy nuyu bu baax, moom poste lay liggéeyee, di def liggéey bu am solo. May nuyu bu baax Khadija Ndiaye, madame Seck ak waa Bisik Bourguiba. Mariétou Ndiaye Cité Takko, mais également nekk FDA bu Thiaroye. Ma di nuyu bu baax mboolem ku nekk Tëngéej. Ndax nag samay mbokki lébu nag laa am de. Waa Tëngéej. Dama bëgg waa Tëngéej ba nga xam ne. Noo ëpp na.
Bëgg sa diwaan ci jaamu Yàlla la bokk.
Benn façon ëpp bu nga xam ne nii. Mooy loolu. Maax yéen ba géej gi fer.
Bëgg sa diwaan ci jaamu Yàlla la bokk.
Guddi Tëngéej. Mais nanko. Man c'est que tës yi ñaari kaay man dafa simi sama yaram, parce que beneen bi sax xaaruma ko woon, Ramata Camara bi. Non, dafa jéggi dayoo. Après KB doog a ñëw bu féticheur yi, parce que bu ñu fàttalikoo am na benn daam bu nga xam ne si pièce détachée la daan yëngu.
Waaw.
Lobe xaw ma ñu ngi koy fàttali. Moom it nii lañ ko fi defoon. Def ko ci saak. Yóbbu ko ba côté Diamniadio, si wetu péage bi noonu. Faat ko ci anam gu ñaaw. Dugal ko ci saaku teg ko foofu. Lo Ramata mi it ay mbokkam ñu ngi jéggalu, parce que peut-être yenn fee yi da leen di andiwaat. Mais niñ ko def, dugal ko ci saaku, teg ko ci àll ba. Xam nga loolu lu nekk mënoon na fa jaar jëfandikoo.
Wallaay yéeme na, yéeme na.
Mala bu nekk mënoon na fa jaar jëfandikoo te ay mbokkam dootuñu ko gis. Moo tax Pape Gorgui Yacine Boy mi loolu la ma wax, mu ne ma nañu moytu. Du ku ñu gis rek sëriñ la, wala féticheur la, wala koo xam ne daal ku yor kurus wala ngay gudd mbaxane rek, wala ngay waxee nenn ñi.
Nanu def ko ñaankat.
Nanu moytu. Nanu moytu parce que bee tamit biñ njëkk wax femme boobu yi doon yëngu ci wàllum pièce détachée, féticheur ba la ñu jàppoon. Bii tamit féticheur bi la ñu jàpp. Te dañ naan dama lay ñaanal. Ñaan gi bul xam li ñuy def. Mën nañ la xiirtal si seen bopp.
Wallaay.
Li ñu def man autopsie bi ki def naa barki démb revue de def naa ko revue de presse, nee nañ dañ ko dóor lu diis si bopp bi.
Si bopp.
Yaram bi fekk nañ si ay jamat jamat yu xóot.
Mais man cette degré wu violence boobu nga xam ne dañ koy léegi di gën di gis ay nit ñu ñoo xam ne dañ leen di décapité. Nit ak ni mu mel. Nga xam ne nit boo ko man wax ma la daal, mais boo ko jamee puso rek, déjà rek yow dafa yéeme, mais nga dem ba toll foo xam ne yow wa mën nga décapité nit, dagg ko, dagg ay cëram, daggate ko.
Mel ni kuy sàmnar.
Waaw, ba pare am audace encore defaat ko ci ay mbuus. Ay affaire, mais c'est-à-dire ak degré de violence boobu noonu, man daal xam naa ne psychologue yi tamit war nañu soy war nañoo ñëw def.
Psychologue yi war nañ si.
Vraiment c'est
dafa bu njëkk ba daanoo ko dégg.
Waaw, man c'est ça quoi.
Bu njëkk ba daanoo ko dégg, mais dafay gën di bari jamono ji yenn xeetu rey yi. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga jam nit ki. Parce que démb chauffeur bi may andi si oto bi ma duggoon, taximan bi. Mi ngi may nettali, mu ne ma barki démb moo Njaay fekk ñu romb ba pont Sénégal 92, mu ne ma barki démb moo Njaay la am benn apprenti Njaga Njaay ak benn client ñu jote, client bi jam ko paaka, noonu la seddee, noonu la jamee apprenti bi mu dee. Ma ne kan waa ji, mu ne ma noonu la dawee rëcc, noonu la ko jamee ci lenn ma wecc ma wecc ma
loo xamante ne fii.
Waaw, wecc ma wecc ma la fii ci Dakar. Sànq rek Mohamed Diop mu ngi may jox numéro waa ji par téléphone, mu ne ma démb ci guddi am na kuñ fa jam mu dee. Xam nga jam, daggat, rendi, xoj, Lu nekk dañ koy gis léegi mu banaal.
Man daal yéeme na de.
Te leer na ma boo laajee lan moo waral coow li, lu ci ëpp
lu banal la.
100 francs lañ jote, 200 lañ jote.
Wallaay.
Mooy li sëñ bi wax rek, sëñ bu mag bi mu ne réew nit ñi dafa mel dafa am lu leen di dugg. Temps bi may def appartement 221, invité woon naa ki nga xam ne moom mooy, waaye damay fàtte tur, Koromak.
Koromak, waaw.
Invité woon naa ko ak El Hadj Diarra, moom malien la. Mu ne dafa am lu nga xam ne nii dafay dugg si nit ñi, moo lay defloo doo ko tey. Dafa am jinne yoo xam ne dañoo wàcc Sénégal, ñooy dugg si nit ñi, ñooy defloo. Loolu mooy seen explication ñoom biñ joxe. Am na yeneen explication yi nga xam ne ñeneen joxe nañu ko, mais nee na ñoo lay defloo parce que tey jii am na benn témoignage mu doon dégg, maire bi nee na doomam moo ko fekk dóor ko kurpañ. Xam nga sa doom bu góor tey bu demee ba am sañ-sañu jàkkaarloox yaay, yaay laa la wax de, yaay.
Dank fanaan.
Dank sab kurpañ dóor. Doom bu jàkkaarloox ndey dóor. Doom jooju kon da lay wóor ne du moom.
Waaw, ko kay.
Wala alku na.
Alku na de.
Kii am sañ-sañu jàkkaarloox nit rendi, ñu baal ma ci kàddu gi, wala daggat def ci mbuus, nit ku nite ku ànd ndax boppam ndax dana ko def. Moo tax nañu moytu ñaan lu mënta nekk, waaye sànq nanga ko yaa ngi koy wax. Façon ñaan bu ne am na fi.
Wallahi.
Alxuraan bi bàyyiwul dara, suñu mbokk chrétien yi am nañ seen bible bi. Bàyyiwul dara. Lépp daf cee dëxëñ.
Wallahi.
Te ñaanu waajur moo gën a foor. Am na sëriñ yoo xam ne boo fa demee di jébbalu sax dañ naa laan ndax am nga sa ndigalu ndey, am ndax am nga sa ndigalu baay. Ngay xëy fajar rek, bu fekkee ñi nga xam ne seen ndey ngi dund ba léegi wala seen baay ngi dund ba léegi, dem tàllal leen loxo ñu ñaanal la rek, di nga mucc si lu bari.
Wallahi.
Di nga mucc si lu bari. Dañu moytu ku ñu gis rek foog ne sëriñ la. Wala ii xam naa ku baax, kaay ma yóbbu la fa. Am ñoo xam ne ay courtier lañu.
Wallahi.
Maa ñëw rek nanko parce que maa nanko am na benn complicité bu am si sama diggante moom, ne la yii am naa ku baax temps yi, kaay ma yóbbu la fa. Alors que man xaw ma sax jikkoy ka ma lay yóbbu.
Wallahi.
Nga dem mu sàkkal la pexe.
Yéeme na te yi dafa yéeme, mais soxna yi ñoo ci ëpp di doon ay victimes. Kon ñu bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax. Te xam ne vraiment ci mujjum jamono lañ nekk. Ñi nañuy wakkilu ci Yàlla.
Sama rakk ji madame Seck nee na maam Cheikh waxoon na ko, yal na Yàlla yokk leeram. Maam Cheikh waxoon na ko réew mi. Nañu sang réew mi.
Balaa moo sango balaa.
Waaw, balaa rek, ndax am na lu fiy dugg. Te doon liy dugg def mel ni yegsi na. Gis nga maam Cheikh Pouy moom mi ngi nekk sa Italie. Xaw ma Espagne, mi ngi wax ne fu mu nekk yaramam dafa daw. Yaramam dafa daw ndax li mu dégg.
Non mais c'est extraordinaire.
Parce que du kaawu Ramata Kepp. Ndax Alioune Badara Sonko dafa njëkk a ñëw ci.
Les trois
wax ne ndeysaan. Xam nga am boo amee doom, yow nanga ko am nga doom, man am naa doom, Chimère am na doom, ñi ñuy seetaan ñu si bëri am nañu, ñi ñuy déglu am nañu doom. Imagine doom nu mu neexee si xol. Ñu lakk ba lakk ba anam.
Calciné xam.
Man du ma tëj, du ma nga jël sa doom dugal leen ci néeg benn, taal sondel teg fa. ñaar Tëj ko ak clé.
Tëj ak clé.
Ñett, nga dem wan leen gannaaw ak sondel nu mu gaawee jeex.
Xamoo kañ ngay ñëw.
Xamoo kañ ngay ñëw.
Mën naa yeewu boo war a bëgg a dem def toilette. Mën naa yeewu xiif.
Surtout xale.
Du ubbi, mënul ubbi ba parce que da ngaa tëj.
Mën nañ di fo ci sondel ba sondel bi daanu ci néeg. Bu dul dara, bu fekkee néeg bi ayerewul.
Waaw.
Xet gi rek moo leen di rey laata.
Mën na leen étouffé.
Te sax damay ñaan man ak lakk nu mu mettee, yàlla na fekk ñu étouffé, yàlla na leen xet gi njëkk rey sax que lakk gi, ndax dafa metti.
Waaw.
Anam Yàlla baal.
Wallahi.
Mais bu dul loolu, imagine xale yi.
Waaw, waaw, souffrance boobu
souffrance ñu dund. Kii am 10 ans Di gis ay rakkam di lakk.
qu'ils ont enduré.
Moom muy lakk. Mënu leen sauver, ñaari jigéen ak kenn ku góor, ku góor ki am 2 ans. Ñu lakk ba dee. Man su ñee ma seen yaay wérul, dama koy d'accord. Ndax ku wér du def loolu. Jël sa doom teg, tëj si néeg, jël sa sondel teg. Xam am na si ñoo xam ne couple yoo xam ne bëgg jonge sax mooy tax ñu def seen cuuraay ba mu baax, dugal ci néeg ba, tëj néeg ba, wàcc rideau, tëj palanteer, ndax bëgg lu jonge. Kenn du si yeewu si ñoom ñaar ndax gaz carbonique bi. Parce que loolu dañ koy tere. Tëj lépp, taal cuuraay si bi sax dañ koy tere. Mais kii
Te moom daa tëj.
Tëj xale yi ci biir. Parce que sànq maa ngi naan est-ce que seen papa, dinañ laaj seen papa.
Waaw.
Ñu ne seen papa dafa gaañu.
Waa seen papa gaañu na. Ñoom mbokki paa bi, mbokki jëkkër ji xam nañ ne ndaw si wérul. Ndax ku wér du def loolu.
Lépp a matu.
Si information yi ñu am. Léppam ñëwut. Ñee nañ maire bi nee na leen xale bi wala ku jigéen ki nee na leen ku fi ñëw ma butti la, ñu jéggal ma si kàddu, ku fi ñëw ma jam la. Waaye loolu waru mën a tax ñu bàyyi xale yi noonu. Doom yi seeni doom la.
Ana état, ana yoon?
Mais ñu dem
jaaroon ci yoon, dinañ ko nangu.
Ñu dem si yoon, ñu récupérer xale yi.
Xale yi.
Parce que bu dul dara, xale yi la ñuy sàmm.
Ah, quand même, ñett ñett. Et puis moom kese.
Moom kese mënu leen a menacer.
Nee nañu la xamuñu lu muy liggéey, donc est-ce que mënoon na sax di subvenir à leurs besoins?
Xale, est-ce que ñu ngi lekk?
Est-ce que Est-ce que
Est-ce que ñu ngi naan? Est-ce que ñu ngi ñu toppatoo gasar? Est-ce que ñu ngi jàng?
Waaw.
Est-ce que mais loolu yëpp bu weesoo, ñoom nañu jël seeni responsabilité. Jël xale yi, même bu ñu leen di tas, bu ñu fekkee ne ñoom amuñu doole. Parce que ñu si bëri peut-être dañ naan amuñu doole ñoom it pour yor xale. Mais du ñëpp ñoo am bañ a am doole. Nga jël kenn ki yóbbu fee, kenn ki yóbbu fee, kenn ki yóbbu fee. Kenn ñaanu Yàlla sa njaboot tas, waaye situation oblige. Na xale yi mucc. Na xale yi dund. Nga jox ko ku si nekk ko kenn téye si seeni mbokk. Yaay ji xam nañ ne wérul, ñu jël yóbbu hôpital wala ñu ut nu ñu def ba faj ko.
Parce que tamit koo xam ne dem na ba dugg ci néegu sëy, ça veut dire que même boo Boo wérulee tamit, nekkul lu bu grave grave.
Boo wérul it.
Peut-être que ay circonstances la, pareen saay la xel mi di dem, mais nit koo xam ne yaa ngi sëy, am doom, quand même bu wéradi woo yenn wéradi yu sori yi. Donc man, pour man, kooku tamit buñ ko jëloon en charge ca teel, amaana mën naa dellusiwaat. Donc il y a autant de choses yoo xamante ne bi amaana mënoon nañ ko def bu yàgga yàgg yàgg, mais anticiper wuñu ci lu bare bari, te loolu moo tey indi musiba mbaa ko bi nga xam ne vraiment.
Voilà, Mame Cheikh Italie la nekk, nee na ñaari famille yëpp ñoo am tort. Famille ku góor ki comme famille ku jigéen ki. Man nag waxuma, bëgguma jox kenn tort parce que enquête baa ngi, ñu gaa yi ñu ngi si enquête bi. Mais lu mu ci mënti doon, xale yi rey ñu seen bopp de.
Wallaay.
Ah ah, xamuñu. Ki ci mag 10 ans la am. 10 ans la am. Ñu tëj ko. Amaana sax peut-être bu fekkoon am na benn mën na tijji buntu bi, loolu du am. Ak loo xam ne 22 heures la am, nee nañ vers. Parce que ma lire chapeau bi, vers 22 heures. Ban heure lañ leen tëj? Xamuñu ndax xale yi añ nañu, ndax ndékki nañu, ndax reer nañu, xamuñu.
Et puis ki tëj 22 heures, kon ban heure la naanoon wàcc bu fekkee day liggéey?
Non, bi affaire yi am 22 heures, ban heure la ko tëj? Ban heure la dem bàyyi fa xale yi? Bi fee yi amee ay vers 22 heures, ay 10 heures ci guddi, ban heure la ñu tëj xale yi ba sondeel ba man faaf tàkk ba lakk kër
Ba incendie bi am benn gravité toll benn.
Waaw, ba ñooñu dee ba lakk, xale yi lakk.
Kon ça veut dire que bi muy tàkk war na jël temps.
Ban heure la xale yi tàmbalee lakk? Ban heure la néeg bi di lakk ba saxaar si commencé génne? Yan anam la dëkkee? Parce que bu fekkoon ñoom kese dëkkuñu, saxaar si bu commencé génne, nit ñi dinañ daw ñëw.
Peut-être, waaw, peut-être. Loolu
Xam naa du ñàkk ñoom kese ñoo dëkk. Bu fekkee ñoom kese ñoo dëkk, laata saxaar si di génn di yegg fenn fi, fekk nañu dee ba noppi.
Parce que saxaar si rek.
Saxaar si rek moo leen di rey.
Mën na leen.
Loolu sax moo gën a sedd nanga ko. Saxaar si rek moo gën a kenn dee, kenn ñaanu ko, mais moo gën a sedd. Mais ñetti xale, kii 2 ans la am, kii 4 ans, kii 10 ans, ñu deewee nii si anam gi nii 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 nii. Moo tax xam naa temps bi moo ñu ko dul may, parce que am na beneen tës, il est nanga ko sunu tës beneen bi 56 moo jot di.
Foog nan koy leb.
Boo xefee dañu koy leb.
Waaw, parce que.
Parce que dama doon xalaat Ansoumana.
Bref, 10 heures.
Bu Asam. Nga xam ne moom mooy taxaw ñi nga xam ne seen xel matul.
Mais La dame également. Ak lu mu mënti demee, c'est vrai que ne peut-être elle n'est pas exempte de reproche, mais je pense également que war nañ ko jël en charge psychologiquement, parce que tamit ku perte sa jëkkër ay yàggul, nga perte sa ñetti doom ci circonstances yi, fekk ne encore yow say xel matut. Ah, buñ ko bàyyee dina gën a kii de.
Vraiment am na si ñoo xam ne dañuy wax ne ñi wérul peut-être ñooy mooy ñi simeeku ba set si mbedd mi di dox, mais ñi wérul a ngi ci kër yi de.
Ci biir kër yi.
Ñi wérul nga ci, ñi wérul ñoo ngi ci bureau yi de. Ñi wérul ñoo ngi ci lal seen basang, yor seen kurus, ne ay sëriñ lañu. Ne kii def lii Ramata Camara ma moom, kooku wérul de. Dagat nit dugal ci saak, kooku wérul. Ñii wérul la ngi ci dëkk bi di doxi seeni soxla. Ñoom ngay gis xale ma keroog maa ngi koy revue de presse, ko am 48 ans, xool xale bu ndaw 4 ans la am, bu jigéen. Yow xalaatoo de da nga koy jëndal bonbon, Xalaatoo ne chips nga koy dem jëndale ji, xalaatoo ko gàddu bu fekkee day jooy nga yóbbu si ndeyam wala ci baayam. Nga xalaat si mikk ba mu set ne da ngay yegg si moom ku am 4 ans, yow 48 ans, donc 44 ans dox na seen diggante ñaar. Xalaatoo ci lenn nga ne da ngay yegg ci moom ku am 4 ans, xale bu jigéen bu am 4 ans, xam nga ne kooku wérul.
Wallahi.
Kii def loolu wérul. Kii antana gàddu paako ndax lan 20 moo ñu boole, 200 moo ñu boole, ma jël la jam la, kooku wérul.
Man nag sama yaram daa summeeku fi mu nekk nii.
Non, ñii wérul, ñi ngi sol seeni yére di doxi seeni soxla, yor ay oto, ah, di def lu leen neex ci dëkk bi. Yàlla na ma Yàlla baal.
Ndeysaan.
Boo leen gisee foog ne danoo wér.
Wallaay.
Foog ne ñiy dof mooy ñi nekk hôpital psychiatrique bu Caaroy gee wala hôpital Fann gii.
Caaroy wala Fann. Wala Dalal Xel.
Wala Dalal Xel.
Wala
Dalal Xel baa ngi ci mbedd mi ne gaa yaa ngay tambaambalu si mbedd mi, sol yére yi correct, alors que wéruñu.
Saa da ngay nekk ci tali Da ngay nekk ci tali bi, nit da ngay ñëw ba si ay tànkam du la dégg.
Am seen jabar, am seen i doom. Di klaxonné.
Fekk mi ngi ba ngay waxtoo ko ton man.
Non, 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 réew mi bi yeboo. Ndombur Ndo Fashion, jërëjëf, waaye tey moo ma ñawal li ma sol. Jërëjëf, après naa la envoyé photo yi. Lamine, jërëjëf waaye Lamine la, Lamine Gaye moom it daf ñuy suivre, ma koy nuyu bu baax. Tey gars yi nee nañ ñoom ñëpp seen yaram daf simeeku. Moo tax bi ñuy door ma xam ne tës bi dafay mujjee naqadi. Ñu démarré ci waxtaan woowu.
Ndeysaan.
Ñu démarré ci waxtaan woowu. Wade mu ngi lay nuyu bu baax, jaajëf waaye Wade. Ñu démarré ci waxtaan bi ndax dafa metti. Dafa metti.
Nuyu bu baax Malamine nekk Mandiaye, bokk nekk Mandiaye Ñang, nekk ca Tivaouane Kër Malamine. Daanaa fa dem vacances, falaa doon rëbbee jee ba tëkk.
Foo doon defee peinture bi?
Peinture moom ginnaaw raay la, ginnaaw raay bi ma dëkk, sama fief ginnaaw raay.
Ndekete nanga ko peinture rek lay def. Ah, nanga ko.
Ah waaw, mais c'est
Formation peinture nga ne booy def peinture, looy njëkk def?
Bu dee miir bu bees da ngay laso.
Da nga koy xoos ba pare.
Waaw, couteau xam nga day am, waaw, day am genre suuf bu nekk ci kawam.
Da nga koy
Maanaam boo ko peinturé da ngay gis.
Waaw, pour mu tax daal miir bi xaw a
Da nga koy ak plateau, après nga papier ko.
Raax bi, raax Mooy raax bi ngay papier.
Waaw, papier en fer lay nekk nag, du papier.
Ok, après nga laso.
Waaw, nga laso.
Waaw.
Laso bu maase.
Laso bu maase ngay def. Waaw, yow.
Nga door a teg
laso bu maase. Après nga teg si la texte bu la neex nga def ay huile. C'est que man
Ça dépend.
Safurla, nañu tëj naan ko man doo ma wax loo ay gros mots parce que da nga bëgg ma wax fii nit ñi foog ne li may wax autre chose, alors que da nga def peinture comme man ni ma defee tôlerie.
Man de li ma Ba léegi de li may wax
Def maçon. Nga sa baaraam bi li mu dagg nii, dagg bii nii.
Waaw.
Fer laa doon dagg, maa ngi koy fàttali ñu doon préparé 15 août. Baaraam bi gis nga nu mu daggee nii. Lii boobu est-ce que BFM laa doon def, defe naa.
Moo ko dagg.
Vacances yi. Wallaay fer laa teg nii di dagg rek, ndekete ren dinaa loxo bi. Issa Ndiaye mi ngi Cap Vert, sama gars yi ñu ñoom Sidi, ñoom Seydina, ñoom xam nañ li may wax.
Kon baax.
Dafa mel ni 10 heures.
Waaw, jot na.
10 heures, waa, mais 10 heures jot na, xam nga ne man maa war a def brève.
Yow mi.
Te de mu toj.
Ah, kon dana ko
Ay ca, ah, duma ko def, dañuy def brève.
Ah, noo koy brève?
Ay ca, brève yaa ngi nii ci man. Ay ca.
Jàmm rek.
Jaajëf waay. Seet Alima Ndione séeréer. Ay ca, kon nag jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu. Seen émission tës la woon nanga ko Bakayoko Mame Mbaye Ndiaye. Programme bi di wéy ci Zik FM. Yàlla mi am jàmm te ku may jàmm nga am jàmm, yàlla na saxal jàmm ci réewum Sénégal. Jaa ngeen jëf.
Zik FM. Weekend. Zik FM. Démarrez l'année en beauté. Du 26 janvier au 25 février, profitez des plus beaux tarifs Air France en cabine premium économie. Réservez vos billets vers Paris à partir de 595 000 francs CFA. De plus, nos tarifs sont 100% modifiables et nous appliquons des mesures sanitaires strictes pour vous permettre de voyager en toute sérénité. Réservez en agence sur www.airfrance.sn ou au 33 839 77 77.
Zik FM, la radio, numéro 1 au Sénégal. Zik FM.
Zik FM
89.7.
La musique revient dans un instant. Et maintenant, le Flash Info.
Avec à la présentation Mame Mbaye Ndiaye, cabine technique Chimère Diop. Bonjour à tous et bienvenue. Le remerciement de l'enseignante-chercheur Céline Labrune Badiane par l'administration de l'université Assane Seck de Ziguinchor Fait grincer des dents au sein de l'institution. Le collectif pour la défense des valeurs de l'université de Ziguinchor dénonce le procédé de l'administration dont la gestion est fortement décriée. Les enseignants membres du collectif interpellent le président Macky Sall. Et puis, à Keur Massar, les travailleurs municipaux ruent dans les brancards. Ils dénoncent avec fermeté le retard du paiement de leur salaire. Face à la presse, ils affirment donc que cette situation est récurrente et qu'à chaque fois, ils sont obligés de râler leur colère avant d'entrer dans leur fonds. Le nouveau maire élu de la commune de Sangalkam a été installé. Donc, la dite collectivité territoriale est tombée sous le bastion de Yewwi Askan Wi après l'installation du maire Alpha Bokar Khouma par le sous-préfet de l'arrondissement de Sangalkam. Les conseillers présents ont procédé à l'élection, autant pour moi, des membres qui composent le bureau municipal. Et fait donc surprenant, tous les conseillers de Benno Bokk Yakaar ont brillé de par leur absence après avoir reçu des convocations en bonne et due forme. La loi relative à la parité a été donc appliquée à la lettre lors de l'élection de ce bureau municipal. Et puis, conférence internationale des grandes chancelleries francophones, le Sénégal accueille présentement la 10e édition. La cérémonie d'ouverture a été présidée hier jeudi par le président de la République, grand maître de l'Ordre national du Lion. Il a annoncé l'instauration de la médaille d'honneur de la santé pour récompenser